Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Suñu première émission ci atum 2021. Ci loolu nag ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dugal ci atum 2021, ñu am ci jàmm, am ci xéewal, am ci sutura, fekke ba Yàlla def fin d'année bi ñu koy feete ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañ ci Yàlla def ay mbégte yu yaatu. Tey nag ñu ñëw ak yéen, wax nañ leen ko léegi ci émission fàttaliku mag ñi, andiwaatal leen beneen mag. Xam naa ne bala ñoo wax kan lañ leen andil tey, macha Allah, dañuy ànd ak suñu invité yi nga xamee ni ñoom la ñu bokkal plateau bi, muy Oustaz Mouhamed Alioune Guèye. Moom la ñu dalal, bokk ak moom jataay bi, waaye dalal nañu tamit Oustaz Mamour Mbeng, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy dalal, di ko nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Kon Oustaz Mouhamed, dañ lay jox micro, bu ko defee rek nga daal di nuyoo ak téléspectateur u Thiénaba TV. Bu ko defee nag ñu doog a, bu ñu nuyoo ba pare rek, doog a présenté ki nga xamee ni moom lañ leen indil tey, war a waxtaan ci ay jaar-jaaram.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sëriñ Ndiame, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñiy teewlu thiénabatv.com ci biir dëkk beeg lu ko génn, ci biir réew meeg lu ko génn. Di leen ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla barkeel suñu dund. Nuyoo boobu ak ziar bi ni nuyu mbokk yëpp, na nga ci jiital suñu baay Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal wér ak gudd fan, yal na Yàlla gën a barkeel ak dundam. Di nuyu bu baax it imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, waaye di nuyu chef de village Serigne Alhassane Niane Seck ak ñiñ bokkal liggéey bi yëpp. Ñu wàccal ñu nuyoo bi ci Thiénaba ak ko wër. Sëñ Ndiame, di nuyu bu baax it mboolem mbokk yi nga xamante ni jël nañ seen waxtu ngir teewlu émission bi nga xam ni moom lañ tudde fàttaliku mag ñi, ngir jàngat seenu dund, la ca nekk ci ay njëriñ ak ay mbir yoo xamante ni war nañ ko caa mën a jàngate, wala ay jikko yu rafet yu ñu yoroon ñu roye ko ca ñoom, ngir sunu dund ñun tamit gën a yéwén. Di lu am solo loo xamante ni maanaam histoire l'islam xam na ko laa bëgg a wax, ndax téere yu bare bare day jàngale dundu saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Mamour am na ab émission ci ay barab ci réseaux sociaux yi wala ci média yi yuy jàngale siira, dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di mag mu mag mi ci diine. Ngay dem ci ay téere ñuy jàngale dundu saxaaba yi, dundu taabi'un yi, ba niñ agsee ci sunum réew, ñu jàng tamit sunu dunduk sunuy mag ci wàllu diine, sunuy mag ci wàllu lislaam, ngir xam fa la ñuy teg sunu tànk ci yoon wi. Loolu émission bu am solo la boo xamante ni mën naa jëriñ bu baax a baax génération bi toll ci di nekk responsable, waaye ak génération bi nga xamante ni ñoom ñoo leen war a former pour ñu ñëw nekk seen relève. Imam sëñ Ndiame.
Macha Allah, Oustaz Mouhamed Alioune, ci nuyoo bu am solo bi ak introduction bu am solo bi nga xamee ni macha Allah indil nga ñu ko. Oustaz Mamour, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi yow tamit nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy jàkkaarloo ak internautes yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa sama nijaay di El Hadj Moussa Ndiame Gueye, tey sax jox ngeen ma occasion bu nit mën a xamee lan moo tax ma leen di wax sama nijaay. Tey moom dina leer ci biir émission bi.
Incha Allah.
Nuyoo bi fi ko sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye doore, dañ fay jaar jaar gu gaaw rek ca muy bàyyi sëriñ Abdourahim Seck. Bàyyi sëriñ Abdourahim Seck di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, imam ratibu Thiénaba, sëriñ Cheikh Amadou Seck, di ko jaajëfal ci taxawaay bi. Kilifa yooyu yëpp ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Waaye di nuyu tamit autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet adjoint, monsieur le maire de la commune de Thiénaba, chef de village yëpp, teg ko ci loxo sëriñ Alassane Niane Seck. Waaye xam naa sama nijaay am nuyoo boo xam ne nii mën naa leen faa wuutu, muy sunu nijaay, xam naa El Hadj Pape Mor Gueye, moom it ñu ngi koy nuyu, ndax yaakaar naa tey moom mooy xalifa waa Ngéyeen. Nuyoo boobu buñ ci doxantuwaale, bu neexee jaar sanc dugg fa, nuyu waa Njóobeen ga ci sanc, nuyu waa Ngembe ga ca sanc Ngembe, nuyu waa kër yaa Maguette Fall, ñoom sëñ Omar Sala, di nuyu ñoom sëñ Gora Fall ku lim dese, Oustaz Alioune Guèye ci boppam, waa njabootam yëpp rek ñu ngi leen di nuyu, macha Allah. Du ma sax wax ni njabootu Oustaz Alioune Guèye, mais fi mu bokk, ku fa bokk rek ñu ngi lay nuyu, mais mooy dëkk bi yëpp rek. Ndax boo ko saraa rek, amul kenn ci dëkk bi koy xool ni amul ak Oustaz Alioune Guèye relation bu direct. El Hadj Moussa Ndiame Guèye. Kon ñu bàyyi la nga ñëw yëpp.
Macha Allah, mu nekk nuyoo bu am solo comme ni ma ko waxee léegi rek. Macha Allah, ku ci yëkkati kàddu rek di nga gis ni daanaka moom déjà dugg na ci émission bi, te lii tax ñu toog moom mu ngi koy commencé di yëg ci yaramam, mu ngi koy commencé yëg ci xolam. Kan nañuy waxtaane tey ci suñu émission fàttaliku mag ñi? Oustaz Mamor junj na ko léegi, muy kan? Mooy Oustaz Alioune Guèye. Oustaz Alioune Guèye man, Oustaz Alioune Guèye mu tafsir Mamor Guèye, Oustaz Alioune Guèye mu maam Rokhaya Diop, ñu gën koo xam ci maam Ndiémé Diop, yaakaar naa noonu la. Waaw, kon Oustaz Alioune Guèye la ñuy waxtaane tey, macha Allah. Ci loolu nag ñu dalal ñaar ñoo xam ni ñoom ñaar ñëpp ay doom lañ. Xañ na buñ duggee ci waxtaan wi loolu dina gën a leer. Kenn ki mooy Oustaz Mouhamed Alioune, kenn ki di Oustaz Mamor Mbeng. Ñoom la ñu dalal. Xam naa laaj bu njëkk bi may indi pour partager mbégte mi ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, Oustaz Mouhamed, mooy ñu wax ñu Oustaz Alioune Guèye ñan la bokkal ak fan la juddoo, wàllu mbokk yi. Kan mooy Oustaz Alioune Guèye ci wàllu mbokk?
Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Ndiame, noo ngi yeesalaat nuyoo gi, di dugge ci émission bi ci jéem a tontu seen laaj boobu. Laaj boobu it kon dañ ciy dugge rek ci nettali li ñu déggee ci mag ñi. Maa ngi koy junju démb ci ngéntel Serigne Mohamed Cissé Madiyu ni gone laa da, waaye magama jur magama yar, te damaa ñeme jotaayu mag. Looloo taxit ma mën a nettalee ci mag yi ñu bari. Al Oustaz Alioune Guèye, sëñ Ndiame, mi ngi juddoo Thiénaba Seck gi ñu nekk. Juddu le 12, le 2 premier mois 1938. Ci la gën a àdduna ci ñaari waajur yooyu. Ku góor ka mu ngi tudd Tafsir Mor Gueye, ku jigéen ka mu ngi tudd Soxna Njéeme Diop, maanaam Roqee Diop gënoon a siiwee ci Njéeme. Ci mbokk mi ngi bokk ci bu nu ñëwee ci maam ju jigéen ji ñu boole Thiénaba, ji ñu indi Thiénaba, mooy sunu maam Moussa Gueye. Sunu maam Moussa Gueye moo tuxoo woon Njàmbur, ñëw fekk si sunu maam Ahmed Ndack Seck fii ci Thiénaba, indaale benn famille. Famille boobu mi ngi composé wu woon ci soxnaam, ñaari doomam ak rakki soxnaam. Moom maam Moussa Gueye kon, soxnaam mi ngi tuddoon Soxna Diop Sëy. Mooy cosaanal màgget yi ngay dégg ci sunu biir famille. Màgget moo dégg rek ca Diop Sëy moom la jógee, Diop Sëy lañ tudd. Rakki soxnaam ja mi ngi tuddoon Soxna Sala Sëy. Maam Moussa Gueye moomu kon, Soxna Diop Sëy moom mi mu indaale woon di soxnaam, indaale woon na ci ñaari bant. Benn bant bu góor di Tafsir Mor Gueye ak bant bu jigéen di Soxna Mamour Gueye. Buñ ni ma dama jum nag, Mamour mu jigéen la.
Waaw, mu jigéen la, waaw.
Mamour mu jigéen la. Ak rakki soxnaam jooju kon tudd Soxna Sala Sey. Soxna Sala Sey moom it, Yàlla dogal na amoon nag njaboot. Bokkoon na ci njabootam Soxna Amina Gueye Sala, di way juru Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck rahmatullahi alayhi. Amoon na it doom juñ daan wax Alioune Gueye. Sama njortu naa njortu lu dëgër ni moom lañ tudde sama baay, Baay Alioune Gueye. Noonu la amee woon ku ñu daan wax Demba Sala. Moo jur sama baay Moustapha Gueye ma dëkk Canada. Di woon doomu bàjj nag, doomu di jaay kon ci Baay Cheikh. Comme ni mu nekkee doomu baay ci, ndax baayam moom ak yaayu Baay Cheikh ñoo bokk ndey ak baay. Maam Moustapha Gueye moomu am na ñu ko xam ci dëkk bi, yaakaar naa ni kenn ci doomi Soxna Amina Gueye mu Baay Taala mas naa nekk këram fële ca Canada. Kon maam Sala Sey am nag njaboot, bokk na ci njaboot gi mu am yaayu way jur wu jigéenu Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak ñim ko bokkal te ma junj ko. Maam Tafsir Mor Gueye moom mi nga xam ne nag moo nekkoon doomi maam Moussa Gueye ci maam Diop Sey te bokk ak maam Mamour Gueye, moom it njabootam Oustaz Alioune Gueye ci la bokk. Jigéenam boobu di soxna Mamour Gueye ak njabootam mooy néeg yooyu nga dégg imaam Mamour doo leen junj ci nuyoo. Ñoom ñoo jóge ci njabootam, ndax ñoom maam Mamour Gueye, doomam ju góor moo nekkoon Baye Dame Diop mi ñu xam, di waay juru waa sañ ci Diop Gueye. Noonu lañ bokk ak ñoom, ndax sama bàjjanu baay moo jur Baye Dame Diop. Kon Baye Dame Diop ak sama baay ay doom bàjjan lañ, doomi nijaay. Amoon na doom ñuy wax Mbenn Fall, Astafurlah, damaa jum, soxna Absaatu Diop moo jur yaa Mbenn Fall, mi yaayu ñoom Omar Sala ñii. Moo jur tamit yaa Maguette Fall, mi yaayu ñoom Cheikh Fall mu Cheikh Seck mu bàyyi Yuusu, yaakaar naa su ma jumul. Amoon na tamit doom ju ñuy wax Fatou Mamour. Moom tamit am na ak njaboot ci sanc Ngembe googu, Baye Talla Dieng, Baye Mayib Dieng ak soxna Fatim mi nga xamante ni mooy waajuru ñoom Gora Fall ñi mu doon junj. Waaye maam Mor Gueye mi di ab ak càmmeñam, moom ci njabootam wala ci soxnaam bokk na ci soxna suñuy wax Njéeme Diop. Njéeme Diop moomu kon moom meññi Oustaz Alioune Gueye. Mu bokk ko ak soxna Amina Gueye, ñu daan ko wax Amina Njéeme. Ndax maam Mor Gueye daa amoon ñaari Amina. Amina Jëmb mooy mag yi sama baay Talla Gueye. Am Amina Njéeme di mag yi sama baay Oustaz Alioune Gueye, mu bokk moom ndey ak baay. Kon Amina Njéeme moomu la ko bokkal ak soxna Betty Gueye ak Pape Makhtar Gueye mu tudde woon ko maam Ndiaga Diop, maanaam waay juru soxnaam ab gorom la ko tudde woon. Waaye kooku guddul fan. Sama baay Aline Gueye topp ci, baay Abdul Karim topp ci, mu caatloo ci soxna soosu sama bàjjan Khady Gueye, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Kon Oustaz Alioune Gueye mi ngi jógee ci Maam Mor Gueye moom mi nga xam ne moom laa junj nii, ma doomi maam Moussa Gueye la ak ñi mu ko bokkaloon, ak soxna Njéeme Diop. Soxna Njéeme Diop moomu nag mi ngi bokk ci famille Ndiobène gi ñu xam. Baye Ndiaga Diop di rakk ci maam Daawur Diop mi àndoon nag maam Amary Ndak ci jihaad ji, mooy waajuram Baye Ndiaga Diop Maxtaar moomu. Soxna waajuram wu jigéen, soxna Njéeme Diop moomu, mooy soxna Yaasin Njaay. Kon loolu moo lëkkale Oustaz Alioune Gueye ak Sam-Sam, ndax soxna Yaasin Njaay moomu ma nga jóge woon Sam-Sam, ñëw liggéey si woon ci kër maam Ndiaga Diop, am fa soxna Njéeme Diop ak ñim ko bokkal. Kon daal ci biir famille baayam, ci maam Moussa Gueye lu jóge, junj naa ci ñenn ñi ñim ko bokkal. Famille yaayam Njóobeen la dugg sar ba Sam-Sam, moom it junj naa ñim ko bokkal. Junj naa tamit at mi nga xamante ni moom la gën a àdduna. Kon bu dee ci wàllu ak mbokk, Oustaz Alioune Gueye noonu la demee ci dëkk bi, ñooñu la bokkal ci famille yooyu tamit mooy famille yi nga xamante ni gën naa dugganteeg ñoom ci côté papaam wala bàjjanam wala yaayam wala maamam direct, Serigne Ndiame.
Macha Allah, macha Allah, Mouhamed, comme li nga wax ci départ wax bi rek, mooy xañ na at yi bëriwul, waaye yàgg naa waxtaan ak mag ñi. Déjà ba nga ko waxee, bi nga waxee kii seetaan, moom déjà won nga ko preuve ni ko loolu am na. Ndax nag jafe na nga indi ay leeral wala nit indi ay leeral par rapport ak ni ak mbokk lëkkaloo. Te li nga wax fii yëpp, wax dëgg Yàlla, comme Yàlla def na mbokk gi ngay wax ñoo ko bokk. Waaw, ñoo bokk. Kon li ngay wax yëpp man dama koy dëggal.
Dëgg la.
Wax rek ni noonu la demee effectivement. Xañ na sax man war mën nga cee gën a yaatal. Temps bi moo lay xoj. Ndax aussi liggéey nga ci liggéey boo xam ne yooyu yëpp dina feeñ ci kanam. Oustaz Mamor, dégg nga Oustaz Mouhamed Alioune li mu leeral ci wàllu Oustaz Alioune Gueye ak mbokkam. Tafsir Mamor Gueye mooy waajuram wu góor, soxna Roxey Diop ñu gën koo xam ci maam Ndiémé Diop mooy waajuram wu jigéen. Waaye gis nga na mu indee mbokk ga nga xamee tafsir maam Mor Gueye ak maam Mamour Gueye ak maam Aminta Gueye ak maam Alioune ak maam Demba Sala ni ñu bokkee ak ni mu ko leerale ci Diop Sëy ak Sala Sëy. Tey Oustaz Mamor, lan nañuy dollil par rapport ak mbokk googu nga xam ne Oustaz Mouhamed Alioune génne na ko?
Waaw, jërëjëf sama nijaay di El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Xam naa foofu damay wax ni Serigne Daara dafa luqar ci sama lanc, ndax boo gisee ni ma nuyoowee mooy loolu lañ doon jëm a signalé pour jàppale ko ci émission bi.
Dëgg la.
Ci bu fekkoon waddal na benn rek, incha Allah dañ koy daal di for. Ci loolu laa bëggoon dugg, waaye xam naa tey ma dugg ci geneen mbokk, mooy mbokk gu ñu wax mbokk nàmpalaan. Ca loolu am na ci siira, comme ni mu ko ubbee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nàmpe ci banu Saad Ibnu Bakr, mooy fi xalimatu Saad ya dëkk. Ñooñu ak fi mu jaar ci sooy ba kum nàmpandool rek dañ naan kii kat mbokkam la ci wàllu nàmp. Daanaka day yor àtte ku mbokkal ndey ak baay. Yàlla dafa def njàmbur sëriñ daara di wax, mooy ca Ngéyeen. Yàlla defoon maam Moussa Gueye jóge fa, sama maam newoon fa. Sama nijaay tey naam occasion wax ni man sama yaay, papaam Mbuub la sant, yaayam Mbuub la sant, mais ñaari Mbuub yooyu bokkuñu fa jëm. Xam naa loolu ñu bëri xamuñu. Sama yaay, papaam Mbuub la sant. Côté boobu moom xam nañ ko. Mooy maam ma jimbi di doom maam góora. Àndoon ak maam góora, àndoon ak magam ci liggéey ba Samba Sadio ak yi ci aju. Waaye maam ma jimbi al ibn mi nga xam doomu maam góora la, ab aawoom moo tudd maam Fabinta Mbub. Maam Fabinta Mbub nag, ku mu jur ku ne Ñooñ ñoo nekk ay mbokki Oustaz Alioune Guèye ci wàllu nàmp. Maam Fa Binta Mbuub ñi mu jur laa wax de. Ca muy nijaay Talla, xam nga Maam Fa Binta, boo bëggoon a doomam tey, da ngay wax ni sama maam ma jimbi al ibn dafa taawloo, tudde ko sëñ Ibrahima Seck. Mu génn àddina. Mu amaat doom teg ci, mu teg ci tudde ko papaam, muy maam Talla Seck. Mooy sama nijaay Talla Faamam mi doon gas kii, mi doon jaay ay reen ak yu mel noonu. Amaat doom. Kon sëñ Ibrahima, maam ma jimbi al ibn dafa am taawam, tudde ko sëñ Ibrahima Seck, mu génn àddina. Mu amaat doom ju góor, tudde ko maam Talla. Amaat doom ju góor soo ko tudde papam, muy maam sama nijaay góor a. Amaat doom ju jigéen, tudde ko daanaka muy tànn ma faama ñu ko tuddee Ramatulaay Mbuub. Ñoom ñaar ay doomu ay kii lan, ay doom baay la, ñu bokk baay. Waaye amaat doom muy sama yaay di Fatou Tabaski Diop, soxnaam, soxna papam sa nekkoon Fuuta la ko tuddee. Teg ci nijaay Ibra Mbub, macha Allah. Non, nijaay Cheikhu Mbub la ci teg sax. Soo ciy teg pas nijaay Cheikhu, sama yaay ki ci topp mooy ki ñu tuddee maam Siré. Mu gaañu, teg ci nijaay Cheikhu. Teg ci nijaay Ibra Tànday Ndumbe. Maam ñi ma la limal nii, ñooñu ñoo nekk ay mbokk ci wàllu nàmp ci Oustaz Alioune Guèye. Ci naka? Maam Fa Binta, yaayam moo tuddoon sunu maam soxna Saxa Baane Njóogu dem, Njóogu Dem ba Ñang. Maam soxna Saxa dafa dëkkoon ca Ngéyeen, waaye avant mu fay dëkk nag, yaayam di Maysa Jaara. Maysa Jaara jigéen la. Li leen dal ci Mamour moo ñu dal ci Maysa. Maysa Jaara jigéen la. Maysa Jaara daan jógee Ndaat, dëkk bu ñuy wax Ndaat, di ñëw Ngéyeen di fa nàmpal si. Maam di nàmpal si njabootu maam Moussa Gueye. Yaa ngi dégg? Maam Maysa Jaara da daan ñëw di nàmpal njabootu maam Moussa Gueye. Kon déjà maam Maysa Jaara moo jur soxna Saxa, soxna Saxa jur Fa Binta, mu jur sama yaay. Kon Maysa Jaara bu commencé nàmpal njabootu maam Moussa Gueye, kon da ngay gis ne kon soxna Ñang ak maam Mor Gueye ñooy nekk ay mag ak rak. Yaa ngi dégg? Fa Binta ak ñoom Oustaz Alioune Gueye sa ñoom papa nekk ay mag ak rak. Comme Fa Binta sama maam la, Oustaz day nekk sama maam. Doomu Oustaz Alioune Gueye ak sama yaay dañuy nekk mag ak rak. Doomu Oustaz Alioune Gueye nekk sama nijaay. Loolu moo tax ma leen di wooyee yéen ñëpp sama nijaay. Te loolu yaakaar naa law na ba man nangoon naa ci kii ci sunu maam, maam Ñaaña Njaay, di yaay Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye, nee na ma sama taaw bi mu juddoo muy Mouhamed, sa yaay Rama Faama la Oustaz Alioune Gueye jëlee Canaba, yóbbu ko Tëngéej pour mu nampal xale bi. Loolu moom am na. Kon ci wàllu ak nampalaan, ñooñu ci Canaba ñoom ñooy ay mbokki Oustaz Alioune Gueye. Pas waa Mbubeen gépp, mais ñooñu ñoo ko nekk.
Macha Allah.
Waaye nag Oustaz Alioune Gueye, xam naa bu ñu paree dina duggaat ci biir Mbubeen, ndax liggéeyam Mbubeen da cee feeñ lu baree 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 bari, rawatina kër Baay Mor Faati. Ci loolu après dinañ ci dugg, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon yaakaar naa ni déjà téléspectateur bi nga xamee ni mu ngi ànd ak ñun à travers Thiénaba TV, à travers tamit, macha Allah, Ansar TV, ak fu mu di nekk partout dans le monde, ñuy remercier nag wala di nuyu internautes yi nga xamee ni ñoom tamit saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun fii ci Thiénaba, ci émission yi nga xam ni mu ngi jàll fii ci Thiénaba TV. Tey nag ñu ànd ak yéen ci émission fàttaliku mag ñi, jëlal leen góor goo xam ni góor gu liggéey la ci diine, góor gu liggéey la ci wàllu njàngale, waaye góor la goo xam ni ñëpp xamoon nañ ko ci mën a dox ak mbokk, waaye góor la goo xam ne addunaam yëpp da koo jël delloo ko suñu borom. Muy kan? Muy Oustaz Alioune Gueye. Oustaz Alioune Gueye moom la ñuy waxtaanee. Dégg ngeen li ñu leeral ci wàllu mbokk. Oustaz Alioune Gueye mu tafsir Mame Mor Gueye ak Soxna Rokhaya Diop. Mame Mor Gueye, Mame Moussa Ndiame Gueye. Mame Moussa Ndiame Gueye, macha Allah, bàyyi fi njaboot goo xam ni, macha Allah, ñoom tam nekk nañ fi liggéey li ñu war a liggéey ci biir diine. Oustaz Mouhamed leeral na ko, nee na peut-être li ma ciy dolli tuuti rek mooy ñëpp xam nañ ni Maam Moussa Ndiame moo bokkoon jamono ak maam Ahmadou Ndak. Maam Moussa Ndiame ma nga nekkoon ngéyeenu xaaj yi ca Njàmbur, ba jóg liggéeyal diine islam jotee, ni ko maam Ahmadou Ndak defe woon, ñu bind ko leetar mu jóge fa dem fekki maam Cheikhou Amadou. Moom maam Moussa Ndiame tamit jotoon na lettre dem fekki maam Cheikhou Amadou ca Wuro Madiou. Ginnaaw bi ñu àndee liggéey li ñu war a liggéey ba Samba Sadio 1875 ci la delluwaat nag. Ba mu guerre ba jeexee, moom dafa delluwaat ab dëkkam. Moom ñëwul fii ànd ak maam Ahmadou Ndak ñëw Thiénaba, mais dafa delluwaat dëkkam. Bi ñu demee ba jamono mu dégg ni maam Ahmadou Ndak sanc na dëkk, ca la jël soxnaam muy maam Diop Sëy, Mi Mouhamed Alioune doon wax léegi, ak rakk soxnaam muy maam Sala Sey. Maam Diop Sey njoboote Tafsir Mor Gueye mu nga xam ni moom mooy waajuru Oustaz Alioune Gueye, waaye njoboote tamit maam Mamour Gueye. Maam Mamour nag jigéen la mi joboote Baye Dame Diop ak maam Absatou Diop mi joboote ñoom soxna Maguette Fall, comme ni mu ko leere, ak Fatou Mamour, mooy maam Fatou Mamour. Waaw, maam Sala Sey moom tamit njabootam mu ànd ak moom muy maam Aminta Gueye mi nga xamee ni mooy Aminta muy waajuru Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak Alioune Gueye. Ma ciy dool rek ni Alioune Gueye moomu moom mooy waajuru góoru Baye Lam Gueye, Baye Lam magu Baye Ndiame. Waaw, moom mooy waajuram, ndax maam Seynabou Seck mi nga xamee ni mooy yaayu Baye Ndiame Gueye, maam Alioune moo ko njëkkoon a jël am ci Baye Lam. Bi mu nelawee la ko Baye Ndiame jël, ba la ko maam Tafsir Mor Gueye jël am ci Baye Ndiame Gueye. Waaw, loolu tamit yaakaar naa ne ruq ni la ruq ni. Waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon dañuy dellusiwaat nag, ndax Oustaz Alioune Gueye tey ku ko wax dinañ xam ni ku wax nañ njabootam, mais ku bari njaboot la. Njabootam yamul ci ñi sant Gueye, ndax dañuy wax ni ku yaataloon la, ku liggéeyoon la ci wàllu jàng ak jàngale. Te nag ñi mu uufoon di leen jàngal ñëpp njabootam lañ. Oustaz Alioune Gueye ci wàllu jàng ak jàngale, loo ma ci wax?
Waaw, jërëjëf sama nijaay di El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Xam naa damay njëkk a wax rek ni Oustaz Alioune Gueye, xam naa bokk na ci mbiram mooy dafa mel ni kon résultat yi jumaay Thiénaba la. Comme li may faral di wax ci Baye Dame Mbengue, naan résultat jumaay Thiénaba la, ndax maam Alsane Mbengue la woon ak maam Mor Niang ñu seq jumaa ji. Maam Alsane jël doomu maam Mor Niang, Baye Dame Mbengue juddu ci. Oustaz Alioune Gueye aussi kazalika, ndax bu fekkee kilifa yi dañoo jël wàllu diine ji, bokk ci ñi ko dénk wàllu xam-xam, maam tafsir maam Ndiaga Diop ak tafsir maam Mor Gueye, ba pare tafsir maam Mor Gueye jël doomu tafsir maam Ndiaga Diop. Kon dafa mel ni Oustaz Alioune Gueye résultat jumaay Thiénaba la. Kon doomu Thiénaba la à 100%. Li nga nekk li ci maamam maam Moussa Gueye, maa ngi koy jàngee ci histoire ci Oustaz Alioune Gueye. Maam Moussa Gueye ak bi mu jógee Moussa Diop ak ci aju. Mais sëñ Ndiame, xam naa dinañ xaw a kii tuuti.
Waaw.
Du ñàkk sëriñ daara dina ci ñëwaat ci jaar-jaaram ci jàngam. Oustaz Alioune Gueye, bala ñoo wax jàngaleem, dañuy wax anam wi mu jàngee. Xam ne day jox bind bépp ndongo daara buy jàng. Oustaz dafa ma wax ni ma Baye Mor, man Baye Mor ma daan woowe, Baye Mor ma daan woowe. Baye Mor ni ma man ci dëkk yu mag yi laa jànge: Kaolack, Ndar, Tëngéej, Dakar. Ah, nee na fu ma nar a nekk rek ba nar faa miin, dama fay jóge. Maam fu ma nar a nekk ba nar fa amee xarit, dama fay jóge, ndax bugguma ay xarit yu yàq sama njàng. Te loolu moo nekkoon natiru ab jàngkat dëggantaan, day nangoo mën a wër. Oustaz bi muy jàng, bokk na ci li barkeeloon, xam ni loolu day barkeel xam-xam. Mooy sama nijaay. Oustaz dafa jànge set. Mooy lan? Oustaz dañ daan toog mu naan ñu lii ma leen di nettali, bu fekkoon tey affaire kersa da ci am lu ma leen ko nettali, ndax man seen baay la. Ni ma Baye Mor, man yëg leen ni jàng naa bay jàngale, nga baal ma de sama nijaay. Ni ma musuma am as coro, moom noonu la ko daan waxee. As coro noonu la ko daan waxee. Maam musuma am ku may bëgganteel. Yaa ngi dégg? Kon moom ku setoon la ci wàllu jaar-jaar, parce que taq-taq yooyu dina xaw a nëxal am xel, dina xaw a yàq ay mbir yu bëree bare bare. Ba ca des mooy oustaz dafa jànge mokk, mooy nangu kilifa, ndax moom la woon ak magam di bàyyi Alaaji Taala Gay sa papa. Dama lay wax sax ni bu ma ko masaan bëgg retaan loolu, dama ko may oustaz, yow Baye Talla Gueye ku mag day dar gémmiñ gi ni ma soo tët tët, ni ma li ma magee dafa bari, xaw naa nekk sama baay, parce que ñun xamuñu woon sunu baay, moom moo nekkoon sunu baay ak lim daj ci ñun di ñu jàngal sunu xel naqari. Mais oustaz aussi ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xam naa di nga ci dugg bu baax ci émission bi, ci njàng ma ak yu mel noonu. Kon kii bi muy jàng dafa nekkoon ku nangu, mais nekkoon koo xamante ni bii dafa jógee ci état bu xel mu xaw a naqari ci commencement jàngam, mais jékki-jékki Yàlla ubbi ko ci xel mu neex. Baye Cheikh wax nañu ci ay yoon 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 fi ko Yàlla ubbee ci xel mu neex, xam ne daanaka ku ko daan raw rek foofu la la commencé rawe, ci mënatoo koo gaawatee dabati moom Oustaz Alioune Gueye. Wàllu njàngaleem nag, Oustaz dafa am man El Hadj Moussa Ndiamé, damay wax ni bu fekkoon nit dina ñi may taxaw ni moom, kon dama naan doy na sëkk Oustaz Alioune Guèye ñu xam ak mën a jàngaleem. Man sama jëmm ju ñàkk solo ji dafa bokk ci li wane loolu. Lan moo tax? Man français laa jàngi woon. Kooku ne ko nit ñi xam. Français laa jàngi woon. Sama yaay, est-ce que xam nga am njàngum diin, njàngum daara? Man xam nga fu ma ci jot a jàngee? Sanc bii. Sanc bi. Xam nga sama maam Ala Ñang fa nekkoon.
Waaw.
Maam Ala Ñang ak maam Maser Ñang ak maam Fama Ñang mi jur sama papa ak maam Maguette Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa jox ma nijaay maam Ala. Waaye njàngu maam ak sët la. Daanaka ñetti saari suuf laa fa jàng de. Fatiha, Falaxi, Naasi. Ijji ba setul woon. Jóge fa nag sama njàngu diine yem fa. Ñu dugal ma école français. Ma jàng ba am fii entrée en sixième ci école primaire Thiénaba bii. Dem CEM Djibril Diaw. Am fa brevet. Dem lycée Malick Sy, am bac, dugg université, def fa droit. Kon am naa bac plus 1 ca jànguma fenn arab. Tey maa ngi ci njàngaleem Oustaz Alioune Guèye. Bi ma nekkee foofu, sama nijaay ci wàllu njàng moomu, dama ba xam ni war maa jàng sama wàllu diine. Ma jënd benn kaamil marché Moussante. Ci nee naa sama parcours bépp, arab jëluma ko. Primaire lañ ma doon forcer arab, ci ma ko doon daw. Ma ñëw collège, gars yi jël deuxième langue arabe, ma dem jëli portugais. Kon xam nga ni kooku moom égal doo am. Ba université mënumaa lire. Ba bi may nekk université mënuma lire arafu arab yi. Marché Moussante laa ñëw jënd fa benn kaamilu alxuraan nii ci côté bi. Français koy tekki. Ma ñëw université, sama benn xarit bu nekkoon département arabe ni ma: "Waa sa waay, lii nag?" Ma ne ko: "Damaa bëgg a jàng." Mu ne ma: "Du nii de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Lii li ngay jàng muy diine, ci arab lañu ko wàcce de." Ma ne ko: "Man mënumaa lire." Mu ne ma: "Kaay ma jàngal la." Ñu commencé, école tëj, ma ñëw fii ci Thiénaba di fekk Daouda Faye ci bitig bi nekk Kër Baay Modou Kumba, fii Daouda Faye nekkoon. Di fa jànge ci moom. Moom may commencé jàngal ay xadis. Góor maa ne mu bàyyi Mor Fati fekk ma fa. Ni ma: "Sawaay, rocc teen ba." Ma ne ko: "Loolu mooy lan?" Mu ne ma: "Daouda kër Oustaz lay jànge." Ma ne ko: "Man muy ma Oustaz bi." Mu ma: "Loolu du ci dara." Mu yóbbu ma ci Oustaz Alioune Guèye. Ma ñëw, li mu ma njëkk a laaj, pour wax la ni mën a jàngale. Ma ne ma: "Yow ndax mokkal nga Fatiha?" Ma ne ko: "Ah kay, mokkal naa Fatiha de." Mu ma: "Tari." Ma ni: "Bisimi." Mu ne ma: "Taxawal." Moom: "Yow mokkaloo Fatiha de. Noonu naa da nga ni bisimi." Ma ne ko: "Bisimi laa wax de." Moom kenn wax bisimi, bismi la ñuy wax. Ni ma ko ne: "Yow da ngaa war a dalaat ci ijji." Ma ne ko: "Bismillah." Maanaam oustaz ci ma jàngale mooy moo jël sunum njàng ci wàllu français, mu transformé ko ci arab.
Macha Allah.
Ah.
Waaw.
Pour wax la rek ni la, maanaam oustaz bi may soog a ñëw ci moom, dafa gis ni diine jii, comme ni ko Serigne Daara di waxee, Mouhamed Alioune Guèye, ku ci bëgg a dimbali nit, munta ñàkk nga jàngal ko.
Dëgg la.
Parce que diine ji iqra moo njëkk a wàcc. Kon ki ci nekk ca bëgg cee dem munta bañ a defaroo ci am njàng. Man ak oustaz, man ak oustaz, man ak oustaz, teguñu ci ay fan yu baree bari, mu ne ma: "Bàyyi Mor, li ma lay dénk mooy nga jàng, ndax natt naa sam xel, xam naa ne boo jàngee mën ngaa am loo yor." Kon ñun ci moom la ñuy wax, ndax jóge ci français, ñu tey looy liggéey, ñun la daara nga yor. Jóge ci français, looy def, guide ngay def ci aj Màkka. Jóge ci français, looy def, yow imam wax ak xatib nga. Ki def ci yow loolu, kooku c'est un grand professeur.
Macha Allah, ki def ci yow loolu, c'est un grand professeur, comme ni ko Oustaz Mamor waxee. Oustaz Mohamed, Oustaz Alioune Guèye ak njàngam ak jàngaleem, lan ngañ ci mën a wax ci jaar-jaaram ci njàng ak jaar-jaaram ci njàngale?
Jazakumullah xeyran, Serigne Ndiamé. Laaj bu am solo la imam Mamor indi ci yu am solo. Tomb yooyu xam yoo xam ne daanaka ci ginnaaw tomb yooyu rek la ñuy toppaat. Oustaz Alioune Guèye, juñu nañ sànq kan mooy Oustaz Alioune Guèye ci wàllu mbokk. Ngir dëgg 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 ñu xam tamit fi ko njàng toll woon, li ko njàng jaraloon ak yim ci def. Nañ déglu mu wax ñu moom bi mu présenté boppam, moom mooy kan. Ndax dinañu xamal li tax moom li ko jàng jaraloon mu jaraloon ko. Dafa am genn xasadaam gu mu tudd Man Ana, man maay kan, noonu la ko tuddee. Ci bopp xasida bi mi ngi wax naan: maa ngi leen xamal sama bopp, di leen xamal sama pas-pas, di leen joxaale sama ndénkaan ci sama dund ak sama dee. Loolu la bind ci kaw. Daa di wax nag ni maa ngi tudde xasida gi maay kan. Nga dégg ci xasida gi maan: ana min Allahi ila Allahi wa fi sabilillahi kuntu saa'iyan afi. Bu leen bëggee xam maay kan, mu ni génn leen mbokk gi ngeen doon wax sànq, waaye yëg leen ni jaamu Yàlla la, fa moom laa jóge, te gëm naa ni fa moom laay dellu, te ci yoonam wi laa fas yéene nekk ba keroog may dellu, may dem ci moom. Mu ni ana xaliqatun li rabbi xaaliqi zawadani al ilma wa faxwaahu yaqi.
Sama borom subhaanahu wa taala moo ma bind, nangu naa ko, nangu naa ak sama njaam ci moom. Waaye tamit yóbbale ne ma xam-xam pour ma jàng xam ba ma xam fu may teg sama tànk, ndax ma mën a moytu lépp loo xamante ne mën na ma alak. Wujubu kawni aabidan lahu abad dawri bi ardillahi alwaxidi samad. Mu ni yëg leen ni nekk gi may nekk ci kaw suuf, benn rôle laa fi am, mooy di jaamu sama borom subhaanahu wa taala faw. Antahiju lislaama li ka madhabin wa qaidi rasulu xayru al arab. Nee na lislaam, xàllu lislaam la soobu, sama gidd ci xàll woo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci arab yi. Wa ixwati alladina kaanu mithli fi ddiini wa duna wa hada yanjali. Yenn frère laa am, mooy sama mbokki diine ñi may dundal ci àdduna. Mu ne loolu fes na. Allahu rabbi, yàllaay sama boroom, war rasulul muqtadi, yonent bi laay roy, wa ma ata bihi, lim indi moom yonent bi saa sallam, bi kulli aftadi, jaral na ma lépp. Daa di wax nag: yaa waaqifuuna xiina ma amuutu, saa bu ma génnee àdduna, yéen ñi taxaw di dégg samay seede wala ngeen di seede, haadi wasiyati, xam leen ni lii laa dénkaane, lii laa doon dund, mooy sama dénkaane, falaa tafuutu, bu mu leen rëcc. Kon ku mel nii nga xamante ni teel naa déclaré ni ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa jëm, lislaam laa soobu, julit ñee samay mbokk, xam-xam laay niitoo, yonent bi laay roy, kooku du desal xam-xam ginnaaw. Moo tax ba jàng jotee, daanaka moo doon soññ ay kilifaam ci damaa bëgg a jàngi. Nettali nañu ay tàggoo yu yoo ay yoon yoon yu mu tàggu sëñ Ibrahima, damaa bëgg a jàng, damaa bëgg a jàngi, ba ni mu génnee jàngi. Tàmbalee ca sëñ Baye Ndiame Guèye, sëñ Ibrahima jële ko fi, indi ko fi, mu jóge fii dem ci Baye Cheikh Ahmed, Baye Talla Guèye Gosaas, tàbbi ci loxoy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck àggalil ko àlluwaam, jàng alquran ba yëg ni doxinu alquran wi yéex na ndax xel mu naqari, nañ dalandoo xam-xam. Ñu ànd dal xam-xam ca Kaolack, fa ñuy wax jàkkay Lébu, ci sëriñ Omar Ndoy, fa la dalandoo xam-xam moo ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu ànd jàng, jàng, jàng ba Yàlla dogal ñu jël fa lañ la seen wërsëg ci xam-xami fiq ak xam-xami luga ak qawaid nañ ko daan jànge, maanaam Laxdari ba Xalil, lu mel ni shuara ook maqamatul xariri ak muqaddimatul, nu mu tudd, al ajurumiya, lamiyatul afaal, téere yooyu nga xam daa dañ ko jàng ci luga ak qawaid ak naxoog yu ni demee ak fiq, ñu jël fa la ci seen wërsëg. Ci la ko tàggu nag, tàggu Baay Cheikh Ahmed Tidiane pour dem Ndar. Baay Cheikh Ahmed Tidiane gungee ko Kawlax ba way jur xulle. Nee na bañ fay tàggoo ay rangoon lañ tàggoo, mu dem Ndar, jàng ca ñam fa ñu Yàlla dogal mu mën faa jàng ci ñoom lenn ci xam-xam, ñëw Tëngéej, dem Ndakaaru. Kon jàng na ci barab yooyu ni ko imaam Mamor junje. Waa jàngale na tamit. Jàngale gi ma ngi ko njëkkee fii tudd Kër Masaar léegi, fa la njëkk a jàngale. Ba yàgg mu dem fële ca Yaraax, jàngale na fa. Ginnaaw bi nag la fa jóge ñëw ci kër Bam Alaaji Talla Lo ci Sébikotane, waajuru sama baay Sidi Lo, mu jëloon ko ci biir këram, mu doon jàngal ak njabootam. Ci la jota nag lettre bu sëñ Ibrahima Seck, mu ne ko ku taxaan yi ba ñëw da ngay taal ci sab dëkk, jox ko ndigal pour mu dellu si Canaba. Ci la dellu si Canaba, sëñ Ibrahima tijjaloon ko école bi fii ci penc mi, am njàngalem Canaba nag tàmbali foofu, mu jàngal ñu bare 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 ci kilifa yi Canaba jamono jii. Daan wax ni ñu bare bare ci kilifa yu njëkk yi jaar ci sama loxol baay ci njàng, kilifa yi fi nekk ni ñu ci bare bare jaar nañ ci sama loxo ci njàng, ñoo xamante ni ñoo koy seddal seen bopp fu ñu toll, ay jigéen ak i góor ñu bare bari. Yaa nooy saa bu ñu toogee ba tudd yu mel nii day tàmbalee tari lam jàngoon ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Souleymane Seck da koy seede lu bari, sëñ Mahamad Seck Roqee, man maa ko seetaan RTS, Oustaz Dame Ndiaye invité ko woon, mu seede ni jaar na ci loxol Oustaz Alioune Guèye. Njàngale moom tamit moom la continuer jàngale ci tëri bind, jàngale ci système école, jàngale ci système majalis, jàngale ci li ñuy wax tawiya, mooy ay formation, waaye jàngale tamit ci li ñuy wax ay conférence ak yu ne demee, maanaam bépp xeetu njàngalin boo xamante nii borom xam-xam yaa ngi ciy jaar di jàllale message u diine ji, jaar na ci ba ci bind sax am na lu mu yaxal ci ay mbind moo xamante ni mi ngi fi des, jaar na ci jàngale. Jàngale tamit, sëñ Jàmme, ci ay tënk, ay tënk yoo xamante nii da ci daan joxe message. Mën naa laa cee jox message, da daan wax ni am mbooloo li koy defar mooy wax ja. Wax ja ab tënk la, ñetti xaraf la: waxtaan, xamante, jëflante aw yiw. Loolu la tënkoon ci baatu wax ja. Tënk ni boo bëggee defar nit, da nga koy defar ci jaxa gëjë se. Loolu tamit ak tënk la, jaxa gëjë se. Nee na loolu la ñuy former nit pour mu nekk nitu Yàlla. Ja gi mooy jàngal ko. Nit boo ko bëggee nitu Yàlla, faaw da nga koy jàngal.
Ba mu dañu réer. Xa gi mooy mu xam li mu jàng, na ko xam. Ja gë gi mooy mu gëm. Ndax nit bu jàngee ba xam te gëmut, moom daanaka moom ak Iblis ñoo yem, ndax Iblis ñi ko ëpp xam-xam ci mbindeef Yàlla yi bariwut, waaye ñàkk gëm ak génne. Bu jàngee xam, gëm, jëfe la muy jàng, ndax jàng ni gëm naa nangam tey def safaan ba it kiiwul. Waaye ñetteel ba mooy di sellal. Formation bi mu daan jox comme daa yi, ñi nga xam ne dañ daan wax ci diine di kii, da leen daan wax ni diine, booy wax ci diine jàkkaarloog ñoo xamante ni mën naam dañ laa bëgg yàqal, da ngay doxee tënk gi ñuy wax dalli na fa, da ngay jàlli diine Yàlla ji. Am na ñu la bëgg gàllankoor, nee na bu daw jotee dawal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi daw jotee daa gàddaay jóge Makka dem Madina. Li gi mooy làqu, bu jotee làqul, ba mu jotee daa dugg ca xunt wa. Léemu kon damaa juum, li gi mooy léemu. Wa ja'alnaa min bayni aydihim moo ko symbolisé ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa léemu gaa yi jàll, kenn gisu ko. Na gi mooy nëbbu, ba mu jotee daa nëbbu ca xeer wa. Fa gi nag mooy fayu. Udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, moo ko jëmmal ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan jàngale tamit ciy baat. Yàgg nañoo dégg muy wax ni kenn bonul, ñëpp a baax, seytaane bon. Am njàng mu rëy la. Yàgg nañoo dégg muy wax ni Yàlla ma daan maye, ma nga taxaw fa mu daan mayee, yor lam maye woon, di xaar nit ñi taxaw ñam mayoon fañ taxawoon, mu jox leen lam leen joxoon. Wax ju tënku la, waaye lam ca jublu woon mooy ku góor góorlu na maam ya góor góorlu woon, Yàlla may la lam mayoon maam ya. Ak yeneen i baat yoo xamante nii lam ca jublu woon mooy jàng. Yaa ngi junj sànq nañ daan fowee.
Waaw.
Ci ndaw.
Tànk
Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ lañ daan wax.
Noonu lañ daan wax, waaw.
Mu ni loolu amul njariñ, nañ ko waxee nan?
Loxo, gémmiñ, bakkan, kanam, loxo, bopp, nopp, tànk.
Loolu mooy ak njàpp.
Mooy njàpp.
Sëriñ Ndiame, bismillah.
Macha Allah, Oustaz Alioune, ci leeral bu am solo. Kon macha Allah, mbokk yi, ki ñuy waxtaane moom moo toll noonu. Ki ñuy waxtaane, macha Allah, jàngalekat la woon, waaye ku gëmoon xam-xam la. Moo tax tey mën nañoo toog ci plateau bi di wax façon njàngalin mel ni sax ay professeur yu jàngalekat ñoom ñoo toog ci plateau bi. Waaye du ñu yàggal, dañuy demaat, dañuy dem régie, bu ko defee ñu won ñu Oustaz Alioune Gueye prestation, maanaam benn image bu ñu amoon rek, fàttali ko, ñu seetaan ko.
Noppam ñu wël, waaye dootu mën a dégg. Paxi ba kan ni mu toll woon la toll, waaye ngelaw dootu ci mën a dégg dugg bu koy jëriñ, ak ngelaw lu koy lor génn ci. Làmmañ ngi ne bàcc, waaye mënatu la wax. Kenn du def cër parce que ki ko yoroon, Yàlla defoon lu yor secret ba dem na, génn na ci. Waaw, ñu ne nag loolu matière yëpp dajaleel asamaan ak suuf ak li ci digganteeg li ci yëpp, pour yow ni ko gëmee, ñoom am na yoo xam ni matière la, waaye la nekk ca gannaaw nag lenn rek la moom. Yi mën naa bari, waaye la nekk ca gannaaw moom lenn la. Ah, ci mboolem wàllam yi nag lenn la, séddalu ko wul, waaye maanaam mënta teqali ko. Maanaam comme ni ngay waxe rek, yow mu gëm Yàlla ne Yàlla kenn la. Waaw, ñoom dañ ni lenn fa nekk, waaye lenn loolu wa tafajjara min hada al mawjud al awwal al wahid, al wahid al awwal al aqlu kulli. Ñu ne lu jiitu matière di am yii di am, mais dafa balle ca kenn kookee lenn lu fi nekkoon te du matière du dara. Pour mbindéef fi am, dafa am jekki-jekki am lu balle ci moom. Maanaam léegi boo biñ ko dugalee ci julli yi ba di ko bëgg a yàq, dañ Yàlla xam nga dootoo ko weddi yow. Ñu ne kenn la woon, waaye ba mu bëggee bindee mbindeef yi, bi mbindeef yi dafa feeñ te jalla. Ñu nag dañ ni te fajjara, dafa balle ci Yàlla moomee lu ñuy wax al aqlul kulli. Al aqlul kulli moo fa balle. Waaw, mooy am xel, waaye xel moo xam ni benn la moom it, amul nangul séddale ko, nangul kii. Xel moom moo fa jëkk a jóge. Xam nga boo demee ci lislaam bi nga xamee ni ci nga ko yàq, xam nga ci lañ yàq diine yahud.
Diine yahud yàq ci yahud, yàq ci diine nasaraan, dañ ni mu saa doom Yàlla la. Ñoom ñu duggaat ci diine lislaam di ko yàq ko ci. Yàlla def ci jamono Yàlla yi, waa ji nga xam ne moo ko def sax daf ko mujj rey, lakk ko, ña mu àndaloon ñenn ña daw.
Jërëjëf, jërëjëf régie, jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr ci xarala googu, macha Allah. Kon dundaat nañu ak Oustaz Alioune Gueye ci image, waaye bu ngeen séenee rek gis ngeen liñ ci mën a jànge ci image boobu bari na lool, ndax foofu ñu ngi ciy jànge ni déjà jàng amul âge, amul âge, ndax seen nañ bàyyi Serigne Youssou Seck ci wetu Oustaz Alioune Gueye, ku taxawoon ak moom la nag, ndax moom tamit ku bëggoon xam-xam la. Waaye seen nañ ci Oustaz Mame Mor Mbeng, moom tamit mu toog ci wetam, lépp rek di jàng. Kon Oustaz Alioune Gueye dundam yëpp jàng ak jàngale la ko féetale woon. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Ñuy jaajëfal nag internautes yi nga xamee ni ñu ngi ñuy topp, ku ñuy wax Moussa Sow mu ngi ñuy seetaan, macha Allah, ci à travers YouTube bi. Waaye Ibrahima Sarr moom tamit mu ngi seetaan à travers Thiénaba TV ci YouTube bi, ak Mouhamed Cissé ak Jaariyatu Lansana Diallo, macha Allah, moom tamit mu ngi seetaan. Ñu ngi leen di jaajëfal ak mbokk yi nga xamee ni tamit, macha Allah, ñu ngi leen di seetaan sax, ñu ngi seetaan te defuñu benn commentaire. Ñoom ñëpp xam naa ni ñu ngi seetaan Serigne Mboup, macha Allah, moom ñu ngi koy jaajëfal Serigne. Waaw, moom tamit ku fonkoon Oustaz Alioune Guèye la, macha Allah. Alpha, bu ñu mënee waajal tamit, ndax seeti woon nañ ci biti ay mbokk, seeti woon nañ ci biti ay kilifa yoo xam ni tamit am nañ jaar-jaar ak Oustaz Alioune Guèye, def ay seede, def ay témoignages yoo xam ni témoignage yu am solo la. Xam nga olof day wax ni maa ko fekke moom, maa ko fekke ak maa dund, maa ko dund bokkul ak maa ko dégg. Kon loolu tamit am na solo. Kon bu ñu mënee waajal rek ci image bu ñu mën a seetaan, koo xam ni dinañu mën a indil ay seede ci kooku di Oustaz Alioune Guèye. Kon ñu seetaan Baye Serigne Madické Seck mu Baye Serigne Ousseynou Khoudia.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sànni ay kàddu yoo xam ni ci koo xam ni lépp luñ ci wax rek ñoo ko àdduna bépp koy xamandoo, ndax noonu la doon dunde. Seede yi nga xam ne moom la ñuy def ci moom, bu daanoo rek ku ko dégg di nga ko gëm, ndax tegoon nga ci sa bët. Muy suñu papa, di suñu xarit, di xaritu lislaam bi yépp, di woon koo xam ni bëgg gi mu bëggoon Thiénaba wéroon na ñépp, bëggal gi mu bëggaloon it Thiénaba mu gën a jëm ca kanam leeroon na ñépp, ndax bind na ci ay téere, wax na ci ay conférence, lu ne def na ko ci Thiénaba ngir Yàlla ak bëgg gu mu bëggoon Thiénaba ak bëgg gu mu nawoon gu mu nawoon maam Serigne Thiénaba Amary Ndack ci liggéeyam bu sell bu tedd boobu. Kooku mooy kan? Kooku mooy Oustaz Alioune Guèye. Man li ma ko tuddee mooy oustaz la boo xam ne lépp lu mu jàng rek jëfe na ko. Ay alquran bu mu gis jëfe na ko, xadis bu mu gis ñun yonent Yàlla Muhammad ko wax, la mu man kem kàttanam jëfe na ko ci loolu. Mu nekkoon nag koo xam ni ku baax la woon, nekkoon koo xam ni nit ku yiw la woon, nekkoon koo xam ni nitu sunna la woon, waaye nekkoon koo xam ni suñu xarit la woon ñun waa Thiénaba gépp, ndax kenn ku nekk Thiénaba ku ne rek wóor na ne oustaz bëgg na la mbëggeel goo xam ne bu la gisee ci dënnam la lay taf. Kooku mooy Oustaz Alioune Guèye, di doomu maam Mor Guèye, di doomu maam Tafsir Mor Guèye, nekkoon fii ci Thiénaba ci jamono yu yàgg, yoroon fi école. Xam naa loolu dina am ñeneen ñoo xam ne ñoo ma ci gën a xóotal, ndax booba man tout tànk laa. Waaye la mu jàppoon bàyyiwu ko. Si Ibrahima Seck moo ko jëlee woon andi ko, ni ko kenn du la jaara wàccuñu, kon da ngay ñëw fii ci Thiénaba, comme jàng nga ba mën a jàng, nga jàng nga li nga xam nga dugal ko biir Thiénaba.
Mu sawaroon ci lool nag, bëggoon ko lool, waaye bàyyiwul loolu, bàyyiwul loolu, bàyyiwul loolu ba bi Yàlla dogale mu wuy ji boromam. Waaye oustaz nekkoon koo xam ne bu ñu dee wax ci moom, mën nañoo wax ci moom lu nekk. Waaw, ndax cofeel gi mu amoon ci lislaam, lislaam bépp mën nañoo wax ci moom. Waaye nag sëñ Ndiame, ñu ngi lay delloo micro bi, di nuyu nag njabootam yépp, ca mooy njabootu Ngayeen, ki ci jiitu di xalifa bi di Alxaaji Pape Mor Gueye ak ñi ci topp ñëpp. Di nuyu Mouhamed Alioune mi nga xam ni moom itam mooy taawam ci góor, waaye moom it di taxawee li nga xam ne moom la fi oustaz bàyyi woon. Wax dëgg Yàlla, mu nga cay def lam man, ndax oustaz moom li mu bëggoon mooy daaray alquran rek moo ko ñoroon. Daaraam ji ku mu xam wax na ci ak yow, parce que xam na ni loolu mooy li nga xam ni mooy jëkk tey, mooy mujj ëllëg. Mu nekkoon ci ba Yàlla dimbali ko ci njabootam géppit, Yàlla dogal li mu bëggoon ñu nekk ci. Yàlla na Yàlla gën leen cee jàppale. Oustaz Alioune Gueye, relation ak Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mooy relation Oustaz Alioune Gueye ak Sëñ Ibrahima Seck. Waxoon naa la léegi ne la Sëñ Ibrahima moo ko jëli andi ko Thiénaba, ni ko li nga xam kaay xamle ko fii. Mooy relation Serigne Oustaz Alioune Gueye ak Serigne Alpha Mamadou, mooy relation Serigne Oustaz Alioune Gueye ak Baye Serigne Mouhamadou Li Seck. Yaakaar naa am na ay woy yoo xam ne woy na ko Baye Serigne Mouhamadou Li, parce que moom oustaz ku yéemoon la Baye Modou Li ci dal ga ak gëm Yàlla ga ak mbaax ga ak yaatu ga ak muñ ga Baye Serigne Mouhamadou Li Seck daan muñ. Mu ne dégg mel ni lu ko faalewul. Waaye oustaz bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom, am na lu oustaz wax ak moom, ndax xam na ni ab julli dëgg-dëgg nii lay mel. Boobu relation la amoon ak Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane.
Sëriñ Madické Seck, macha Allah, moom tamit dégg ngeen seede yu am solo yi nga xamee ni génne na ko rek, seede ko ci suñu baay boobu muy Oustaz Alioune Guèye, macha Allah. May wax rek ni Ndiouga Mbeng moom tamit mu ngi ñu topp ci émission bi depuis Dakar. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, ak ku ñuy wax Mor Faye. Ñu leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Mouhamed, yaakaar naa ni seetaan nañ benn extrait ci góor gi, ñëwaat tamit dégluwaat Baye Serigne Madické Seck mu indi ay seede. Lan nga ci mën a dolli ci commentaire?
Alhamdulilah, Serigne Ndiamé, mooy ni ma ko junjee rek, ci dundam gépp daanaka ci jàng ak jàngale la ko defee. Extrait bi ñu seetaan, gis nga ni mi ngi toog ci benn ci forme yi mu daan jàngalee. Li formation la woon boo xam ne da ko daan defal ñi nga xamante ni ñoo daan jàng ci moom. Du woon bis bu nekk, waaye da daan dem par semaine wala par weer ci ay tomb yoo xamante ni dinañ leen jëriñ ci seen wàllu diine. Ndax it ku miin jàngale te xam ko, dina xam ne am na ay mbir ci diine yoo xam ne dañuy tërub téere di ko jàng, am na yoo xam ne dañ la ciy yee, waaye am na yoo xam ne dañ la ciy formé. Sama benn xarit dafay mos a ñëw def fi 2 fan, bi ñuy wàññeeku war a ànd Dakar, ñoo bokkoon classe. Mun ma li ma jaaxal ci sa baay mooy buy lekk sax mi ngi jàngale. Moom dundam bi noonu la meloon. Image yi ñu gis, jàpp naa ne waxtu guddi la woon. Da daan dem ba daanaka une heure nangam wala 2 heures ci njàngale mi. Moo xam guddi na, moo xam naaj na, moo xam taw na, moo xam naaj na, maanaam làmp am nag làmp amut. Da daan yónnee sondeel di taal di jàngale. Da daan àbb torche, jamono bi torche doog a xew, ay téléphone kon ñuy taal di jàngale. Njàngalem tamit beralu ko woon mag ñi bàyyi gone yi, beralu ko woon gone yi it bàyyi mag ñi. Génération bépp la doon jàngal. Képp ku ñëw rek, gis nañ sunu baay Yuusu ci jotaay bi. Waaye gis nañ tamit, dañuy gis tamit bu ñëwoon ci jotaayam ñoo xamante ne dañoo toll ci di ijj, muy ijjantoog ñoom. Kon moom njàngaleem da koo yaataloon ci képp ku ñëw rek bëgg a sàkku si xam-xam, gëm ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ni maa ngi leen di dénk ñi nga xamante dañoo jóg pour sàkku xam-xam, bu ñëwee teral, tatagal leen te jàngal leen. Moom daa gëmoon ni moom daa bokkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Seede yooyu sëñ Baame di ko defit yu kii la. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu jàngee ba noppi, lépp lu mu jàng dañu daan wax ni rus naa sant leen loo xam ne da ngeen di dem ba yàgg gis ab xarit wala aaya bu ko tere, waaye rus naa digal leen loo xam te ne da ngeen dem ba si yàgg gis wax Yàlla ko yonent ni lii ma leen digal waru leen ko def, leneen ngeen waroon def ci xam-xamam. Kon lépp lu mu xam rek.
Jéem na koo jëfe, waaye jéem na ca yar njabootam kem kàttanam, Sëriñ Ndiame.
Macha Allah, am na solo. Oustaz Mamor, yaakaar naa ni ñoo seetaanandoo extrait bi. D'ailleurs ñu seen la ci nga toog. Xam nga nag li olof naan tungu ni du teew ñuy nataal. Da nga ñu ci wax tuuti noo dundee image bi, ñëwaat tamit déglu Baye Serigne Madické Seck ci loolu nga xam ni sedd na ko ci suñu waajur woowu.
Waaw, jërëjëf sunu nijaay di El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Di jaajëfal sunu lépp rek, muy Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye. Xam naa foofu commentaire bi li naan no comment. Oustaz man mooy sama sëriñ. Kooku moom ku ma xam da nga may xamaale loolu. Mooy Mame Mor Mbengue, taalibe Oustaz Alioune Gueye. Ndax man Oustaz daf maa jariñ ci li sëriñ di jariñ taalibeem. Oustaz daf ma defal lavage de cerveau. Ba pare yar ma. Ci nan mbaa xam nga ni Oustaz dañ daan contrôler ci formation yii nii. Ba ñuy contrôler ci ñun naka la ñuy nuyoo kilifa. Naka nañu nuyoo kilifa. Gis nga boo ñëwee ci moom loolu def erreur ci nuyoo kilifa. Bu demee tey nga dee. Maam boo dugg see ci moom, tey nga dee. Yoru ab yar de. Waaye dina jaar ak yow ci ay aayaaki xadiis yoo xam yow da nga naan dootuma ko defati. Maam loolu moom mooy benn. Kon lii dafa am lu yéeme lu doon am fii. Gis nga sunu waa kilifa gi nekk fii muy bàyyi Serigne Youssou Seck. Yàlla na ko Yàlla dëkkal aljanna. Gis nga bu ñu daan fekk ñuy jàng, Oustaz daan ko: "Baye Youssou, baal ñu dugg ci néeg bi, may jox la bind soo ko génn ci xale yi." Baye Youssou ne ko: "Déedéet Aline, kon day mel ne man damaa rëy." Te lu jiitu loolu sax dañu ko: "Bàyyil ma lay fekk sa kër, ndax mag nga." Baye Youssou ni ko: "Damay jaar ci digg penc mi, yor samay kaye ba nit ñi xam damay jàngi. Te bu ma ñëwee fi ngay jàngale xale yi ngay wax, fa laay jànge, ndax man bëggumaa nekk ku rëy." Kon loolu mooy benn. Mais sama nijaay, faa nga ma doxantu benn doxantu. Parce que nag oustaz dañu ci bëgg a waxtaan loo. Te li ñu war a wane ci oustaz bari. Oustaz ci biir Thiénaba ak jàngale, dafa tëroon emploi temps bu mucc ayib. Lundi, mardi, mercredi, lundi, mardi, mercredi, jeudi moo nekkoon majalis bi. Maanaam ci la ñuy jàng si. Àjjuma da ko réserver jumaa ji ak dox ak mbokk ci biir dëkk bi. Yaa ngi dégg? Ba pare fonk la ñu mbokk nag. Xam naa maa ngi wax waa famille Mboubeen ñi may waxtaanloo ci histoire. Dañuy ñaanal Oustaz Alioune Gueye. Man moo ma teel a wax ni ma: "Maam, est-ce que xam nga ne Aboubacar Siddiq nasaaba la woon?" Nasaaba mooy ku xam nit ñi niñ bokk. Li ma gën a encouragé pour gëstu ak mbokk, loolu ci la bokk. Kon daanaka bari na looy jariñ nit, fekk na ci kër gii la ko Yàlla jaarale. Oustaz bu daan def noonu ba pare, danaan jàngalekat war a nekk jàngalekatu këram ak dëkkam kese. Mais da ngaa war a nekk lu dugg ci biir réew mi. Samedi ak dimanche mu réservé ko conférence yi nga xam dañoo génn. Moo tax fu nekk man ak moom ànd nañ fa nag. Li ma gën a neex ci li may dégg, El Hadj Mouhamed Lamine Dramé bu 2STV danaan ma: "Yow maa la njëkk a xam. Bi ma la xamee laa ne kii ku mokk la, ndax gis naa ko mu gàddu saak bi ne ci ginnaaw góor gi di yukki yukki rek." Ma ne ko rek maa tagg. Fu nekk ànd nañ fa conférence. Mais yemul foofu, Oustaz dafa nekkoon wootekat international. Ndax Oustaz Yàllaa ko defal mu def lu mat 24 réew ci 6 weer. Te demu fa woon lu dul jottali kàddu Yàlla. Nee na dafa dem France, am kum tasanteel, ni ko: "Waa góor gi, yéen fu ngeen jóge?" Mu ne ko Sénégal lañ jóge. Mu ne ko: "Lu ngeen fi def si?" Mu ne ko: "Woote jëmale ci Yàlla." Mu ne ko: "Sénégal boobu France ngir woote jëmale ci Yàlla?" Oustaz ni ko: "Yow foo jógee?" Mu ne ko: "Sénégal la." Mu ne ko: "Loo fi def si?" Mu ne ko: "Xanaa liggéey." Mu ne ko: "Yow Sénégal ngir àddina, ndagam yaa mën a jóge Sénégal ba France ngir àddina, est-ce que man mi mën a jóge Sénégal ba France ngir diine?" Def na 24 pays. Bokkoon ci réew yi mu def mooy ni mu bëgg woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Ki nga xam moo dalal yonente bi muy Abu Ayyub al Ansari yi, xam ña ngi ko denc ca Turquie. Oustaz Alioune Gueye dem na ba tiim bàmmeelu Abu Ayyub al Ansari yi foofu ci Turquie. Kon dafa nekkoon wootekat international. Ba pare nag bi ko Yàlla yóbbu Màkkatul Mukarram, dafa nekk ci premier, xam nga benn yoon la dem Màkk, mais nekk fa sax boo lu raw gidd ndax di jàngale. Kon moom international la. Beneen bi mooy sama nijaay, faw ñu dugg ci Oustaz Alioune Gueye ak doylu. Oustaz dañoo toog këram. Li may wax nii, booba sëriñ daara mi ma woon ca daara ja. Dama koy wax sax ni ko: "Yow bi nga jógee Fass Touré, li ma njëkk a jiite seen kër mooy jeexantalu kër fi timis." Oustaz Alioune Gueye dañoo toog mu dajale ñu, daañu bàyyi moor, ma ne ko labbayk, man ak ña toogoon, mu ne ñu: 1976 ba fii may wax ak yéen, ku ñëwoon tey, bu ma faatu woon, ku ñëw ni yoreel naa ko benn dërëm, bu ngeen ko rusul ne leen ko waxu leen dëgg. Oustaz ni ma damaa dëppoon ak sama waa kër, bu nu amee dunde, bu nu amul duñ leb. Ni ma bàyyi moon, ndax xam nga ni fii toog naa fi ba tàyyi fande ak diñe, kër gi duñ taal ci nit ñi defe ne yor naa loo xam ne du jeex. Oustaz ci nekk nitu yàllaam mooy dafa nekkoon nit koo xamante ne bii dund na ba génn àddina amul oto, mooy am-am yu bariwul. Oustaz dem Gambie, ñu présenté ko 1 milliard, 1 milliard laa wax de, di ko sant loo xam ne nii Oustaz xam ne lii njabar la, lii njabar la. Oustaz du mooyu ko. Gis nga kam fekk si woon ba mu naan ko: Alioune, man day maa ngi soog a xam ne yow ab dof dëggantaan nga. 1 milliard, waxuñu ay millions de, 1 milliard. Oustaz ni ko: waaw, may damaa ngi doon ànd ak yow, mais tey laay soog a xam ni gëmoo. Oustaz ni ko lekk ci lii benn dërëm, di dunde ay dem àll ba, nga baal ma, ba faatu moom moo ko gënal. Kon ku fegu la woon moom Oustaz Alioune Guèye. Ba ca des mooy ku réer mébét la. Keroog bii waa kër Alaaji Sangone Mbay ñëwee def délégation booba, dañoo ñëwantal Oustaz Alioune Guèye parce que kër gi metti na ca kii la màggale, kii la màggale woon. Doom yu mag yi nekk fële gis li Oustaz defal seen papa, mooy lu mat 12 doom ne ci kër gi mu jàngal leen ba ni ko Alaaji Sangone yóbboo Màkka, ba muy mayee jën doomam, dafa jékki-jékki ni sa fukki kii sama njaboot gépp moo ko jàngal, yóbbu naa ko Màkka. Oustaz nee na keroog ba may dem di bindu ji, fekk na avion yi commencé nañoo dem, la Alaaji Sangone aalu yóbbu ma Màkka. Bi doomam yi ñëwee ni ko: Oustaz, dañoo bëgg nga jox ñu Mouhamed Alioune Guèye mii, ñu yóbbu ko Espagne muy liggéey jàppale la ndax kër gi metti la. Oustaz muuñ ni bëgg naa ci moom leneen. Kon Oustaz bokkul woon ci waajur yi nga xam dañoo jël seeni doom di leen commercialiser, wala jël seen doom yoo xam da nga naan man kat sama doom ji pour mu liggéey yor ma la. Waaye yaakaar naa mébét mi Oustaz Alioune Guèye amoon ci Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye, est-ce que tey sama nijaay bu kii demoon tey Moodu Moodu ji, ndax kon liggéey bu rëy bii muy daara ju mag ji di def liggéey bu rëy ba tey mu am ay riwaay yu bëri, di Xafs, di Warsh, di Xaalu nag ya ca aju, ca bàyyeegul, fas yéene na lépp luy riwaaya dugg wàcc na ba jàng ko. Fu fekkoon tey Oustaz amul mébét bu gudd, kon du am loolu. Beneen ba ca mën naa fa jeexale pour joxaale ba keroog mooy ñëwaat, mooy Oustaz bi ñuy toog fii ci kër gi, bi ñu toog ci kër gi, mu naan ñu: Baye Mor, ñaanal leen ma ndax dama am sama daara ji. Gisa daara ji ak ko yàgg a ñor sama daara ji, ni ma dañ maa defal défi mu nekk xawma ñaata million. Man nag bi ko daan wax ca man xam naa Oustaz, xam naa ko bu baax. Ma ni waa mais kii naka la mën a xalaate ay millions ci koo xam moom yow sa dépense yow li ñu teel a wax mooy doyul. Mais booba gëmoon na ñaan, booba Oustaz Alioune Guèye dafa gëmoon ñaan. Ni mu doon def di ñaan, ndekete booba gis nañ dafa ma daan wax ne Baye Mor, jafe ci ñun la am mais amul fii ci kaw. Mooy lu la jafe lu ne neen allahuma. Waaye yaakaar naa daara jooju nga xamante ne bii doon nañ ko dugal dans le cadre de l'impossible ci ay moyens, ndax millions yu bari ko war a taxawal ci xam ne nekku fa. La ca gën a yéeme mooy Yàlla taxawal na ko. Ca bi ci gën a yéeme, bu ñëwee ci daara ji ñu ngi quartier sëñ Ibrahima Seck. Dama naan sama maam sëñ Ibrahima Seck, Yàlla nañu ko Yàlla dëkkal aljana firdawsi, ndax moom moo ñu indil Oustaz Alioune Guèye ci dëkk muy jàngale. Moo tax quartier bi tudd yor turu sëñ Ibrahima Seck, fa la daara ji samp. Kon loolu aussi ay mbir la ci wàllu Oustaz Alioune Guèye. Àggoon na ci gëm ñaanam, ca fa laay jeexale jox la. Benn bis dafa toog këram, nee na ma tabaski jot, xale yi yeewoolu ma leen, am ku ñëw di wut ci man tabaski. Oustaz nag dañu daan yar ci jàngale ba bu ñëw danaan da ngeen wax fee bi mais du ngeen wax jëmm ji. Nee na bi ko ñëwee di ko wut ci moom xarum tabaski, fekk Oustaz nee na ma keroog 200 laa gànnaayoo, 200 laa gànnaayoo. Nee na ma jël 200 yi jox ko ko. Kooku yaakaar ne man da koy kokkali kuy laaj xam tabaski ko jox 200. Oustaz ne ko Yàlla xam lii laa yërif. Oustaz nee na man muñ na maa muñ, mooy wax de, man na maa muñ ñàkk a yeew ndax xam naa ni tabaski moom boo amul wàcc na la. Waaye bi ma xalaatee xale yi laa dugg ca biir def sama ñaar rakka di ñaan Yàlla mu may ma am xarum tabaski. Oustaz nee na bi may ñaan di imaginer xar mi ni mu war a mel, la jékki-jékki satan zéré bu ñëw fëgg ma ni ma kaay wuy ci bunt kër gi. Nee na damaa dugg ci bunt kër gi rek, alaaj sàngo ne wàcc xar moo xam bi ma xar mi ne mbee ak ba may përie benn la, ndax li ma doon imaginer loolu moom moo ñëw. Kon ku defar woon na ci dem ak boromam sama nijaay El Hadj Moussa Ndiaye.
Macha Allah, Oustaz Mamor, waxoon naa leen ko ca départ ba, moom buy wax ci Oustaz Alioune Guèye, Dafay amaat passion beneen boo xam ne da koy animé, ndax nag moom la dundal, moom moo ko jàngal, moom mooy sëñam comme ni mu ko leerale. Macha Allah, ku mu jege woon la tamit, ndax ku mu tarbiyew la. Ñuy ñaan rek barke bi yàlla na wàcc ci yow ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni mbokk yi ànd ak ñun boobu ba léegi, bu leen neexee mën nañoo woote ci 77 560 88 88. Bu ko defee rek nañ leen ubbil téléphone bi. Bu ko defee ñu bokk ak ñoom, ñu wax seen xalaat, wax seen i seede tamit par rapport ak Oustaz Alioune Guèye. 77 560 88 88, numéro bi mu ngi noonu ci suufu écran bi. Bu ko defee rek ñu bokk mbégte mi ak ñoom. Mbokk, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay ziar, tur bi ak fooy wootee? Salaamaaleykum wa rahmatulah. Attention, xam naa ni problème mu technique la, kon ñu xaar ci kanam. Voilà, mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Two, two.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay ziar, tur bi ak fooy wootee?
Ndiouga Mbengue ci Dakar.
Ah, Baye Ndiouga, ziar nañ la, ziar nañ la bu baax.
Hadj Moussa, ñu ngi lay ziar, sama nijaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Mbengue.
Di ziar Oustaz Mouhamad Alioune. Di ziar itam imam Serigne Mamor Mbengue.
Ñu ngi lay
Di leen ndokkeel ci plateau bi.
Macha Allah.
Di nuyu bu baax nag sunu sëriñ, sunu kilifa, Baye Serigne Abdourahim Seck. Di ko ñaanal tukki bi mu demoon ci wetu maam Cheikhu Tidiane, yal na Yàlla nangu lépp te defal ko wér.
Amin yaa rabbi, amin.
Di wéy di ñaanal itam sunu jàmbaaru diine ja, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Yal na dëkk aljanna, moom mbokkam mi nga xam ne moom ngeen di waxtaane tey.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
El Hadj Moussa, doy na sëkk rek ñu indi woon nitaalu Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak maam Oustaz Alioune Guèye ca garab ga ca buntu kër Baye Cheikh.
Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Maanaam doyoon na sëkk rek tey ñu indi woon photo boobu.
Waaw.
Teg ko ci écran bi. Ñaar ñooy toog di ko waxtaane, di waxtaane ñaari mag ñii.
Dëgg la.
Luñ doon def fii ci suufu garab gi ci buntu kër Baye Cheikh.
Dëgg la.
Lan lañ doon waxtaane foofu?
Dëgg la.
Pour rek dimbali jeunesse bi.
Dëgg la.
Mu Hadj Moussa, indi ngeen tey waxtaan wu ama am solo, ndax ndawu réew bu bëggee mucc, day xam magu réew nu mu dundee woon.
Dëgg la.
Maam Oustaz Alioune Guèye daan na wax ni soo amee loo bëgg muy màgg, dee ko jox ñuy màgg.
Waaw. Dëgg la.
Kon moom ko fonkoon formation ndaw la.
Dëgg la.
Maanaam ndaw lu xam tam xam fi muy teg tànkam, loolu lu ko yitteeloon la.
Dëgg la, dëgg la, Mbaye.
Man daan na ma faral di wax sama sët. Ma ne ko naam, mu ne wala bu ma neexee sax ni sama journaliste bi.
Waaw.
Pour wax rek ni kenn ku nekk la mu daan gis nga di ci yëngu te fullal. Wala rek nga di ko am fa koy teg.
Waaw.
Daan la ca bàyyi xel.
Dëgg la.
Bu dee lu mu gis ni baax na, mu encouragé la ca. Bu dee lu mu gis ni safaan la, mu conseillé la ca. Waaw, loolu moom mën nañ ko seedeel.
Dëgg la.
Ànd ak nag dund na dund goo xam ci liñ ci xam te mën koo seedeel. Dund gu teey la. Waaye dem na dem gu teey, ndax dem gu teey mooy bàyyi sa ginnaaw njaboot goo xam ni fas nañu jomi eggale sa liggéey fa nga ko mébatoon.
Dëgg la.
Loolu yaakaar naa dem gu teey la, te ku gis Oustaz Mouhamad Alioune ak ay rakkam ak ñi nga xam ne la fi dese di ay magam ak i yaayam, ñoom ñépp benn objectif man laa seetlu ñu am ko. Mooy liggéeyu maam fa mu jëmoon ci jàng ak jàngale. Booba dëgmal la ñu dëgmal. Koo ci làmb ci ñoom rek, macha Allah, ci loolu la ne. Te loolu yaakaar naa doy na ndamul kilifa lu dem.
Dëgg la.
Kon moom Oustaz, yàlla na dëkk aljanna bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.
Li mu bàyyi itam yàlla na ci teg loxo. Ñu ngi ndokkeel bu baax nag Oustaz Mouhamad Alioune. Waaye di ndokkeel imam Serigne Mame Mor Mbengue moom nga xam ni wax na ko ba tàyyi. Nee na moom produit Oustaz Alioune Guèye la, te ñun ñi bokk ak moom ñu xam ko. Yàlla na Yàlla mottali te taxawu leen. Émission bi daal am na solo torop, torop, torop. Am nañ ci mbégte, yàlla yàlla wéel Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf, Baye Ndiouga, yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte vraiment di la dégg. Ñu jël ki nekk ci ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk Baye Serigne, ñu ngi lay ziar. Baye Serigne Mbuub, ñu ngi lay ziar. Waaw, Baye Serigne, nga déglu téléphone bi, déglul téléphone bi.
Boo dégloo téléphone bi rek ci la ñuy mën a déggante. Nga déglu téléphone bi, Baye Serigne Mboup, ci la ñu mën a déggante. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa, xam naa ni problème technique dina ñëwaat. Macha Allah, Serigne Mboup ñu ngi koy jaajëfal. Ñu ngi gis ni mu ngi ñuy suivre ci à travers Thiénaba TV, ci YouTube bi. Ñu ngi koy jaajëfal. Pape Amary Seck moom tamit, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal. Ñu ngi gis ni mu ngi ñuy topp boobu ba léegi, ak mbokk yi nga xamee ni boobu ba léegi ñu ngi ñuy topp rek à travers www.thiénabatv.com. Kon ñu jël ko, mbokk, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si.
Soxna Roqaya Dem.
Soxna Roqaya, ñu ngi lay ziar.
Waaw kay Guèye Moussa.
Waaw Dem, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñoo ngi siyaare Mouhamed Abou Taha.
Mu ngi lay dégg.
Di siyaare Baye Ndiame.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay delloo ziar.
Di siyaare sama doom jooju. Di leen ñaanal jàmm ak xiiwal.
Amin yaa rabbi, amin, Yàlla na Yàlla.
Waaw, di siyaare Baye Abdourahim, di ko ñaanal wér. Ñaanal Baye Cheikh Tidiane àjjana.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, amin.
Waaw, kon man damaa kontaan trop tey.
Waaw, soxna Daba.
Waaw.
Waaw, soxna Daba, yow danaa la am fu ma la dugal.
Waaw.
Yow da nga jaar ci Oustaz Alioune daf laa jàngal.
Waaw.
Wala?
Waaw.
Waaw. Lan nga ñu mën a wax ci ay takk yu demee noonu?
Waaw. Allo?
Yaa ngi dégg wala déggoo?
Waaw.
Waaw, ma ne Oustaz Alioune Gueye, lan nga ñu ci mën a wax ci njàngale mi mu la doon jàngal?
Waaw, waaw. Njàngale mi de.
Waaw, Oustaz.
Moo ma jàngal de.
Waaw, soxna Daba.
Waaw.
Da ngay sori télé bi wala nga wàññi télé bi pour ñu mën a déggante bu baax.
Waaw, allo?
Soril télé bi wala nga wàññi ko pour ñu mën a déggante.
Waaw.
Waaw, ma ne looñ ci mën a wax ci njàngale bi?
Lu ma mën a wax ci Oustaz?
Waaw.
Li ma ci mën a wax bari na.
Waaw.
Waaye xam naa ne temps bi du ma ko may.
Waaw.
Oustaz sama xarit la.
Waaw.
Sama nijaay la, sama xarit la.
Dëgg la.
Moom dama daan wax Daba.
Waaw.
Yow damay sa nijaay. Ngay sama xarit.
Waaw.
Sa yaay nijaay la ma.
Waaw.
Ma jàngal la.
Waaw, léegi ci njàngale bi lan nga ci mën a jàpp ci takk yeeg yooyu, ndax am na loo dese ci lum la jàngal?
Oustaz lu ma jàngal ci alxuraan bëriwul, waaye lu ma jàngal firiwul ko.
Waaw, dafa am fu ma ko bëggoon a dugal waaye déggul.
Jàngal na ma woy.
Macha Allah, jàngal na la woy.
Waaw.
Waaw.
Oustaz dama daan toog ci moom ba minuit.
Waaw, moom na xel laa neex de.
Ba minuit.
Daba mi.
Mënu ma toogal rek ba minuit, man dinaa la gunge ba nee nga dem.
Waaw.
Wala samay jaar-jaar yi gone.
Waaw.
Amet bi mu muur du ma bàyyi ma fen, am na yu ma ko ci ñamal.
Dëgg la kay, dëgg la.
Ak ni ma daan naxe.
Dëgg la, waaw.
Waaw. Lu mu Waaw.
Waaw. Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Waaw.
Allo?
Allo, ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi loo bëgg a?
Waaw, xanaa sant rek. Sant, sant, sant rek bu baax a baax, macha Allah, di la jaajëfal. Di jaajëfal mbokk yi nga toogal wala ñi ngay seetaan lool émission bi. Xam naa di jëlaat keneen ku nekk ci ligne bi, ndax téléphone bi ci boppam moo xaw a xat. Kon buñ mënee amaat keneen ku nekk barkeelu rek. Voilà, mbokk, salaamaaleykum. Waaw, am na kuy fëgg, bu ko defee ñu jël ko. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, sëñ bi, tur bi ak fooy wootee?
Alaaji Moussa Ndiame, Yaxya Cissé.
Waaw, sëriñ Yaxya Cissé, ñu ngi lay ziar.
Mais Alaaji Ndiame, nañoo ne mais nañ ut serveur vocal nag, parce que boo xamante métti na trop quoi.
Waaw, amul benn problème, incha Allah, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, Cissé.
Di nuyu Imam Mor Mbeng ak Mouhamed Aline Gueye. Vraiment di rafetlu émission bi lool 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 lool, macha Allah.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Di leen wax ni yéen a ngi def liggéey bu ama am solo.
Macha Allah, macha Allah.
Xanaa nga may ma tuuti rek ma def benn recul rek ci dimanche bi passé.
Waaw.
Ndax damay seetaan ba pare mun maa dugg woote.
Waaw.
Te ma bëgg lool ci sëriñ sunu mag sëriñ Kenn Cissé ni ngeen doon waxtaane bi passé.
Waaw.
Xëy na xawoon na sori moo tax mu ñu woon woote, waaye ñu ngi doon seetaan à travers par internet bi.
Dëgg la.
Aussi bi ngeen commencé ba léegi aussi ñu ngi ànd ak yéen, mais franchement man dama amaat jàngat bu bees laa amaat. Jàngat bu bees ma amaat mooy.
Waaw.
Am na loo xam ne xawma ko woon, tey xamaat naa ko, muy surtout ci côté waajur.
Waaw.
Muy sëñ Moussa Ndiame moom di sa turandoo, liñ ci wax man ci fekk gi mu fekkoon Cheikh Amadou la lépp xaw ma ko ci woon, tey ma xam ko.
Dëgg la.
Muy wane ni lii lu ama am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Bref, di wax nag ci sunu sëriñ. Sunu sëriñ, sunu wayjur, Oustaz Alioune Guèye. Li ñuy wax naan géej la gu amul tefes. Oustaz Alioune, waxuma la géej gi amul tefes, waaye moom romb na foofu.
Macha Allah.
Man ci loxoom laa fere ijji. Kon am na lu ma xam ci moom.
Dëgg la.
Nekk génération bi dund ak moom nag, dund ak moom lu yàgg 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 yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li ma gën a frappé tey, nga xam ne wax ji dafa dellu si waat ci man. Jamono bi ñuy jàng ci école am, dañ mas a am suñu benn mbokk mu toogoon jàngi si lu yàgg yàgg bañ indi ko. Biñ ko indee, mu ni sàcc bu dul daw jot te yàqi nelaw. Mu daal ñuy jox benn exemple ci suñu diggante ak suñu boroom. Mu ni xool leen jamono ji RTS rek moo fi nekkoon. Mu ni xool leen RTS. Ki toog di buñ ko taalee, ku nekk ci monde bi rek yaa ngi seetaan RTS. La fay génn la ñun ñëpp di seetaanandoo. Ñu ko waaw. Mu ni negam doomu aadama moo mën a def loolu, ma sama ak suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk tasaare ñu ci kaw suuf. Bu nee leen ni bis dina ñëw yéen ñëpp ngeen wuy si ma, kon war ngeen koo gëm. Te jàngat boobu ba mu koy joxee, man mosuma doon gis ku jaxe jàngat boobu, ndax loolu yàgg yàgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku bëggoon xam-xam ni Oustaz Alioune Guèye, man mosuma ko gis. Man daf ma daan wax, man en personne daf ma daan wax ni ma buñ la encadré di nga nekk borom xam-xam bu mag ëllëg. Kon ndax moom da li maanaam pédagogique bi suñ maam moom da nga doon wax sànq. Sëñ Moussa Ndiame, booy wër ku pédagogique ba agsi si Oustaz Alioune Guèye, da ngay xam ni jàngalekat pire pire, ku mën a jàngale, koo xamante ni ku mu jàngal nga comprendre.
Macha Allah.
Waaye yiwen ci li muy def, yiwen ci njàngale googu. Xam naa ne duma monopoliser ndax ñi war a dugg bari nañ, mais dama doon feeñal sama mbégte.
Waaw waaw waaw.
Ndax vraiment.
Waaw.
Oustaz Alioune Guèye moom, man li ma xam ci moom bari na, ndax damaa dund ak moom lu baree bare.
Macha Allah, sa contribution am na solo Yahya, contribution bi am na solo lool, macha Allah. Ñu jëlaat keneen ku nekk si ligne bi. Mbokk, salaamaaleykum. Waaw.
Wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, ñaar
Waaw.
Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé, waaw.
Ahmed Cissé, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziare bi.
Na ngeen def, Cissé ngaari bi?
Ñu ziare di ndokkeel bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu.
Di ndokkeel Oustaz Mouhamed Alioune Guèye.
Oustaz Mouhamed Lamine Cissé. Ziar nañ la.
Daara ji, waaw.
Waaw, ziar nañ la bu baax, waaw.
Macha Allah. Ñu ngi ànd ak yéen ci waxtaan bi.
Macha Allah, Cissé Ngari.
Di leen ziare, di leen ndokkeel bu baax.
Cissé.
Mouhamed Alioune Guèye.
Mu ngi lay delloo nuyoo.
Oustaz Mamor Mbengue.
Mu ngi lay delloo nuyoo.
Rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf Cissé.
Mooy góor gi nekk ne Oustaz Alioune Guèye, Yàlla na Yàlla defal ko jéggal ak yërmande.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Waxtaan bi am na solo lool.
Amin, jërëjëf Cissé.
Te yaakaar naa ne moom waxtaane ko ci réew mi, waxuma ci àdduna bi, ci Canada moom.
Dëgg la.
Xale yi sax xam nañu.
Dëgg la, dëgg la Cissé.
Ci xam-xam ak jàngale kook ak diine. Man mii maa ngi fàttaliku ñi mu mujj jàngal. Xam naa ne bokk, yaakaar naa jamono yooyu maa ngi koy fekk Baye Ndiaga.
Dëgg la.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñaari téere yoo xam ne ak juróom ak Ibnu Asif. Moo ma ko jàngal. Waaw, du nit koo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, al xam-xam rek moo ko ñoroon. Waaye daara moo ko ñoroon.
Dëgg la, dëgg la.
Daana am jotaay ak suñu waajur. Jamono boobu ñu ngi ci daara ji.
Dëgg la.
Comme ni ko moom maam suñu maam war waxee rek. Ay mbir itam surtout ci daara ji.
Dëgg la, dëgg la.
Moom sama waajur wax ba tàyyi boobu nag gën naa nekk gone, waaye
Man ne dama ciy fàttaliku ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Seeni biir rek am. Mooy lu mel ni am Thiénaba. Ba ndaw ñi duñ jéggaani fenn.
Dëgg la.
Ndax bu ñu amee xam-xam, man xam naa ne Thiénaba, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu am mbégte bu baax, dañuy bañ a yàgg ci ligne bi, macha Allah.
Macha Allah.
Waaye di wax rek ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi.
Macha Allah, Cissé Ngari. Macha Allah, Mouhamed Ali, Mouhamed Lamine Cissé. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, mbokk mi, fan ngay wootee ak tur bi?
Ñu ngi wootee Dakar, Papa Maguette Diop.
Oustaz?
Dakar, Dakar.
Tur bi?
Maguette Diop.
Maguette Diop.
Waaw, Papa Maguette Diop.
Waaw, Maguette, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi. Ñu ngi rafetlu émission bu baax, di wax ni am na solo trop.
Macha Allah Diop, jërëjëf Maguette.
Waaye góor kilifa gi ngeen di waxtaane moom, macha Allah, wallaahi ku yéeme la, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande rek bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Oustaz Maguette, fan nga
Di kontaan ci émission bu baax yi moom, am na njëriñ trop, surtout ñi nga xamante ne ñu nekk ay seen, am na solo trop di fàttali suñu mag ñu baax ñooñu moom. Wallaahi am na solo trop, di ñaan Yàlla, yàlla na leen Yàlla yéen tamit defal gudd fan ak wér ci jaay Seydina Muhammad ba nekk émission bu mag a mag mag, Yàlla barkeel télé bu baax, incha Allah, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye ñu ngi jégalu nag ci guddal bi nag, ñu ngi ci jégalu bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que am na ñu nekk ci ligne bi, wallahi dañoo kontaan ba man ba instant bi xamuñu sax li ñu wax, di ñaan daal yàlla na Yàlla gën a barkeel jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Kon ñu ngi ziare suñu mbokk moom muy Maguette Diop dëkk Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum. Cheikh Ndiame, ñu ngi leen di ziare.
Tur bi ak fooy wootee?
Ñu ngi leen di ziare, mbokk moomu teew.
Tur bi ak fooy wootee?
Mu rakk boobu doomu Oustaz Alioune Seye.
Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi def sama tur nag, maa ngi woote fii Touba Mbacké.
Touba Mbacké nga woote?
Waaw.
Waaw, waa Touba ñu ngi lay ziar.
Di ziar bu baax, ñu ngi leen di sant. Ñaanal. Ñaan fu Al Jazeera, ñaan fu Al Jazeera egg, yal na fa Thiénaba TV àgg.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi rafetlu bu baax seen liggéey.
Jërëjëf.
Dalal ngeen borom xam-xam, dalal ngeen itam ñuy wax ci ku jar wax.
Jërëjëf.
Ku liggéeyal lislaam. Sag la itam nag ci Thiénaba. Itam nag borom xam-xam bu laabir ci xam-xamam. Man bi ma xamante ak moom yàggul. Nag moom itam nag relation bu rafet, mu nekkoon nit ku baax. Man su ma dégg ci sunna wax ni jëm ma tax. Ak rakkam moom suma xarit la woon, ku ñuy wax Abdou Karim Gueye. Xamante woon Côte d'Ivoire, wax dëgg mu nekkoon tam nit ku baax.
Dëgg la.
Nekkoon nitu Yàlla. Yal na Yàlla yaatal bàmmeelam, defal ko jannatul firdawsi.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin.
Borom xam-xam bu laay doon ci xam-xamam la.
Macha Allah, macha Allah.
Bari na, bari na wax dëgg Yàlla ñu jëriñ ci xam-xamam ñoo xam ni ci lislaam rek moo taxoon.
Macha Allah, macha Allah.
Bëgguma sax yàgg ci lim bi ndax ñaar ñooñu li ñuy wax.
Waaw.
Dafa gën fuuf ñuy dugg li ñuy wax.
Li ngay wax am na solo de.
Dañu ko bëgg rek di wax ci moom, waaye wax dëgg ñoo ñuy wax.
Waaw.
Ñooñu ko gën a xam ci li ñuy wax moo ëpp njëriñ fuuf li ñuy wax.
Macha Allah.
Waaye nag am cofeel ci moom ak itam rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf.
Waa Thiénaba TV rek moo tax ñuy dugg di ko def suñu contribution.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci télévision bi, di leen ñaanal, di leen sant. Yàlla na Yàlla def fu ngeen bëgg seen télé bi, yàlla na ko fa Yàlla yóbbu.
Amiin yaa rabbi.
Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu nuyu waa Thiénaba te di leen ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa di jaare si moom rek di nuyu waa Touba yi ñuy seetaan yëpp ak mbokku internet yi. Bu amee keneen ku nekk ci ligne bi ñu balancé ñu ko. Waaw mbokk, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, fan ngay wootee ak tur bi naka la?
Maa ngi woote fii Thiénaba Seck.
Tur bi?
Ibrahima Cissé.
Ibrahima Cissé, nga wàññi sa télé tuuti. Waaw, Ko defee rek ñu mën a déggante bu baax.
Laaj Moussa, ñu ngi ziar.
Ziar nañ la, Cissé Ngari.
Mouhamed Gueye.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Mamour Mbène.
Ñu ngi lay ziar, Cissé.
Maa ngi leen doon si.
Waaw, Cissé.
Am kontaan bu baax ci ngeen di waxtaane.
Cissé.
Ndax maa ngi dégg ngay wax soxna Daba Dem ndax dalaa jàngal.
Waaw.
Waaye man sama ngëm-ngëm fi mu toll mooy Oustaz ñu jàngal muy liñ dal.
Waaw, dëgg la.
Bu toogee yow 5 minute. Bind boo xamante ni soo ko respecté doonte benn la. Mën a jëf lu baax ba tey.
Macha Allah.
Man nag Yàlla dafa dogaloon ma doyloo ko lool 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 lool. Su ma mënee wax sax doyloo daa jéggi doy, damaa jéggi woon na dayoo.
Dëgg la.
Daa mujj ma dem ba ci moom ni ko daal maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla boo juum ndax dama laa doyloo rek mu daal di yuuxu ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba bis nag ma woor weeru koor. Liggéey dugg ci oto dégg maam Assane Si ni man wori naa ndax weer yi feeñ na. Bi ma wàccee ma dem ndékki dem ca chantier ba. Boobu mag góor gi ñoo fa nekk ndeysaan. Mu ne dafa góor man day jot naa kii imam Assane Si muy wari na. Man wari naa quoi. Su ma doon yow da ngay wari fay bis. Lu wóorul. Man ko leen ngeen présenté ma ñëw oustaz nga laaj ko lu mu la wax, lu mu la wax nga def. Ñu ànd dem ndeysaan daal di woo oustaz expliqué ba àggal. Oustaz ni ko góor mu naa mun te fay bis. Teg si góor daal di dog daal di xaw fay na bis te dem naa ne fay na bis ndax koor gi Yàlla ko santoon.
Waaw.
Waaye li ma ci mën a wax rek mooy.
Waaw.
Yàlla baaxaloon la. Maanaam ku ko jëlee ko ne dund ci moom ba tey at bari wala boog nga xam lu bari. Doomu aadama moom dafa takkoo njuumte, waaye boo jëfee naka su lu dëppoo woon lu dina gërëm rek. Loolu dañ naan moom jëlewoo ko ci moom wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Moom ku jëflante ak moom rek, boo jëfandikoo rek.
Macha Allah.
Ñu ne ak sax.
Macha Allah.
Daal bu koy ñaanal sunu ñaan gi Yàlla na fekk li ñaan Yàlla def ko muy dëkk ak ci Firdaws ak ci Nga am kon baax.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Sëñ maam moom maam moom ñu am kontaan ci moom te tamit boo ko jàngatee wane nañ léegi benn image.
Waaw.
Ba yu sekk ak moom.
Waaw.
Xoolal ba yu suñ toll ak ati Maam Mor yi bokk toog fenn fuy saako xam-xam.
Dëgg la.
Maam Mor yi yàgg naa sonn xam-xam, Yàlla na Yàlla jàppandal ko xam-xam bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Te Yàlla barkeelal ko xam-xam bi.
Amiin, amiin.
Moo ko Oustaz Mouhamed Gueye moom.
Amiin, amiin.
Waaye daal man li may dénkaate daal ci Oustaz.
Waaw.
Mooy jaar ci moom ci mu jàngal la. Pour ci diine nga góorgóorlu bu baax, kon ni ngay dunde bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Nit la koo xamante ne daal ku ko jege daal wax dëgg Yàlla. Xam di nga xam ne yow jege woon nga ko baax parce que dina jëf lu baax.
Dëgg la.
Daanaka gis télé bi loo xamante ni ci dafa ku wax ci diine mu xaw a kii. Damay wax bu këram laaj ko benn bis maa ngi fekk waa jooju di faral doon nekk 2S te yor 4x4 bi di jàng si. Ma fekk ko fa ñuy waxtaan, ma laajteel ma ko laaj daal di génn dem. Mun ma Ibrahima gisoo kii Dakar lay jógee di jàng si. Man ko wax loolu am na solo lool. Oustaz daal moom li la mën a wax daal ci gàttal ci ngeen xam ba ma xam.
Waaw.
Ñu ci fekkee am ci lenn loo mën a reproché.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla na Yàlla def loolu di murum.
Amiin, jërëjëf.
Njaboot gi tamit maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ teg seen tànk foofu.
Amiin.
Teg nañ ko fa waaye Yàlla nañ ko fa gën a teg.
Amiin, amiin.
Bu baax a baax, suñu xol sedd na bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé, ñun tam am nañ mbégte. Alpha, teel ma téléphone bi tuuti, xam naa nag am na ñu may xaw a mere sax bu ma waxee loolu. Ah waaw, nee na am na ko dugg ba pare, kon ñu jël ko. Mbokk, salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk, tur bi ak fooy wootee? Tur bi ak fooy wootee? Ñu ngi lay dégg, yaa ngi en direct Thiénaba TV. Waaw, génn na. Kon ñu daal di delluwaat ndax dafa am ay mbokk yoo xam ne dañoo demoon jëli leen, ñu joxe ay seede, te xam naa ni ñoom ñu ngi toog di seetaan émission bi, te bu ñu sañoon vraiment ñi ñu jëloon dañ leen jàllale ñoom tamit ñu seetaan la ñuy jëli ci ñoom. Te émission bi li ci des ci temps bariwul, waaye dinañ ñëwaat ci téléphone bi ci kanam tuuti incha Allah. Waaw, kon ñu jël kooku Alpha bu ko defee. Waaw, macha Allah, kon jox ñu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñun waa Thiénaba TV, Baye Cheikh Mbow Alxuraan Thiénaba Seck, ñu ngi leen di nuyu, leen ziara, di kontaan bu baax na ci interview bi ngeen defe ak man.
Jëmale ko ci ay témoignages suñu war a def ci suñu góor gu baax googu, Oustaz Alioune Gueye, di ko ñaanal Yàlla beesal ci moom yërmande ak njéggal, yóbbu ko ca àddina yi gën a ko way, dëkkal ko fa ak mbooleem néewu jullit yépp. Oustaz Alioune Gueye, xam naa ni wax ci moom ci ñun ci benn ngoon du yomb, benn bis sax du yomb ci moom ci ñu wax ci moom. Xanaa tënk ci tuuti rek ci yi ñu xam ci moom, yi nga xam ni ñu bari xam nañ lu ëpp sax man li ma xam ci moom. Oustaz moom doon jàngal ñun fii bi muy doog a commencé jàngale ci pénc mi boobu, macha Allah, daara ja ñu ko doon fay sax bëccëg dërëm, ndax weer fanweeri dërëm la woon, bëccëg dërëm. Kooku macha Allah, ku def loolu ngir Yàlla doo def loolu. Ak booba ni jàng jafe, waaye boole ci nag jàng di ñu jàngal, mais di ñu yar, di ñu yar ci wax ak ñun, mais di ñu yar ci comportement ak wan ñu jukko yu rafet yoo xam ne macha Allah, ku képp ku ca jaaroon rek tey réccuwoo ko. Man damay wax ni suñ génération bi nga xam ne ñoom la Oustaz Alioune yoroon, ñu jàngandoo ba léegi, koo ci gis fa Oustaz Alioune yemoon ak yow, fàtte woo ci dara. Yàlla defal na ko tawféex boo xam ni moom bu la jàngalee bu paree, incha Allah doo fàtte loolu. Dana la jàngal, dana la yar. Xam naa damay tënk wax ji ci fàttaliku ci yu bari yoo xam ni lu néew lay doon. Mooy Oustaz bi ñuy nekk, dama daan bëgg yàkkamti àjjuma jot ba mu wolu ma: "Cheikh Mboup, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi kër ga." Mu ni ma: "Ñëwal, soo ñëwee ñëw yóbbu ma, ma dem def ziar", parce que àjjuma maa ko daan yóbbu mu dem defi ziaram. Su ma ko daan yóbbu mu dem defi ziar bi, macha Allah, bu ñu déparé këram jaar kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane, moom mi di ko ñaanal Yàlla beesal yërmande ak njéggal ci moom, yóbbu ko àjjana, àjjana yi gën a ko dëkkal ko foofu, comme ni mu ko daan waxee. Buñ génnee nag jëm kër Baye Youssou Seck, macha Allah, moom it yal na Yàlla yóbbu ko àjjana, xaritam boobu. Bu ñu génnee jëm kër Baye Youssou, penc bi buñ ko rombee war nañ fi mën a def au moins lu ma 30 minutes wala lu ko ëpp sax, parce que fu mu seen ay nit ñu toog, mu ne ma nañ jaar fee ziyaare leen doog a dem. Bu ñu jógee ci ñoom noonu, nañ jaar ci ñee ziyaare ñee doog a dem. Bu ñu jógee ci ñee, nañ jaar ci ñee ziyaare ñee doog a dem. Man ma jàpp ni ne kon am na njàng moom muy dolliwaat ci ñun ak formation bu muy defaat ci ñun, ci ni nit ki warul romb benn mbokkum jullitam te amul itte ci moom, nuyoo moom, saafonte moom, ziyaarante moom, parce que am na cofeel gu muy indi ci seen diggante, macha Allah. Loolu man dem na ba jural ma Thiénaba, damay wax ni xanaa ñépp mu bëgg comme ni ma leen bëgg. Di ñaan Yàlla saxal jàmm, xéewal ak teraanga ak sutura ci biir dëkk bi. Noonu laa daan ànd ak moom, noonu la meloon ci dëkk bi. Man loolu laa amee ci Thiénaba, lu ma fi am rek ci formation boobu ci laa ko jëlee ci moom. Ba keroog ñuy dem teeri ca kër Baye Youssou, macha Allah, mu ñaanal ma, wàññeekuwaat ba heure bu muy wàññeekuwaat ni ma kaay jël si ma, mu yóbbu ma, ma ñibbi. Su ma ñëw kër ga, dinaa ñëw suñ kër heure timis, ñu jullee timis fala, mën nañ faa nekk ba 1 heure du matin ba 2 heures du matin, ndax moom ku duggante woon ak sam papa la, ku sam papa soppoon la, ku sam papa joxoon cër la, comme moom ni mu joxoon sam cër sam papa. Sam papa bëggoon na ko ba nga xam ni ñun ku ci am xew rek, li may jëkk a wax: "Mbaa wax nga ko oustaz, na ñëw def fi waxtaan", parce que bëgguma fee dégg benn bruit wala benn cambal cambal. Oustaz bu ma saa ñëw toog di waxtaan, sama papa ñëw toog ci wetam, ñoom ñaar, macha Allah, da ngay kontaan. Yal na Yàlla boole leen ñu dëkkaat àjjana ëllëg. Oustaz def ci ñun yar boo xam ni ak teggin ak jox nit cër ba nga xam ni loolu nag mooy comme li mu wax léegi, looloo tax ñun liñ am Thiénaba yépp, man surtout man sax laay wax, man ñu am ko fi. Dem man ba léegi booy wax fi may déggee loolu Baye Cheikh Mboup, foo dégg Baye Cheikh Mboup rek, Baye Cheikh Mboup alxuraan lañ cay teg. Ca yooyu yëpp ak formation am ak njàngalam ak yaram moo tax ñu gën a am loolu bëgg gu ñu bëgg alxuraan, macha Allah. Oustaz di beesal ci moom yërmande, ñaan ak yërmande, njéggal. Xamal ne ni oustaz ñim ni jàngale noonu la jàngale suñu waa kër yépp nag, suñuy mag ak suñuy rakk, même suñuy waajur yu jigéen sax noonu la ñuy jàngale. Oustaz nekkoon ku duggante woon ak sama waajur. Oustaz nekkoon koo xam jàngale rek yamu ci woon ci ñun, mais utal place yu ñuy liggéey sax dañ ko doon utal. Am na fi ma mujjee liggéey, moom moo fa dugal, boole maag waa jooju. Dama ko dégg place bi rek, wax ko ko, mu ni ma indi ma lettre, ma indi ko jox ko ko. 5 heures laa ko jox, Ñu jox ko waa ji 6 heures demi, woo na ma ne boo xëyee boo ñëwee ma jël la, te moom moo tax mu jël ma ba ma am ca foofa tamit cër boo xam ne macha Allah ci Oustaz Alioune lañ ko jëlee. Di ñaanal Yàlla Oustaz yóbbu ko ca àjjana gën a kawe. Xam naa am na yu bari yoo xam ni bëgg nañ ko wax, mais mënuñu wax ko parce que jamono bi ñu toll nii sax ñi àddu ngeen di teewlu ñun liy yëngu si suñu xol, suñu làmmiñ sax mënu tudd loolu. Xanaa wëlbatikuwaat di ñaanal Yàlla njabootam gi mu fi bàyyi, yal na ci Yàlla teg loxoom. Au passage ñu siyaara si Mouhamed Alioune Gueye, moom it yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla suqali daara ji bu baax a baax ba yóbbu ko fu koy njortam. Moom it xam na ni la ko papaam joxoñoo mi ngi ci ay waajuram, àndoon ay papaam ñi, xaritu papaam ñi, doomi papaam ñi, parce que oustaz du ñi mu jur ci gañoo rek la jur. Oustaz ku nungoo jàng ku ne moo la jur, ku bëgg lu baax lu ne moo la jur. Ci loolu ci leen koy ñaane moom Yàlla taxawu ko, suqali daara ji ba àggale foo xam ni dana koy njortam. Wax ji foo ñu gàttal ko ndax li ñu xam lépp wala fii nee na di duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, comme xajandoowul ci nag dañu ci def suñ participation bi yem rek, li ci des ñu bàyyi ko mbokk yi war a ñëwaat ñoom it bu ñëwee àggale li ci des. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Di nuyu Sëriñ Canaba, Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla dolli ko sutura, dolli ko xéewal, mu bokk ko ak njabootam yépp fa tabaarakallaahu. Tey nag ñuy waxtaane laaj ma ci koo xam ne fa tabaarakallaahu sunu waajur wu baax di Oustaz Alioune Guèye. Xam naa rek nekk na koo xam ni ku neex waxtaane la, ndax Yàlla dogal na ci mbaaxam, bokk na ci tur yi ko sama baay daan woowe mooy juddu baax. Waaw, léeg-léeg bu ma ko ne Oustaz Alioune mu ni ma a juddu baax, waaw, mu wax ma loolu fa tabaarakallaahu, ni ma juddu baax. Ma ne ko luy juddu baax? Mu ni ma Alioune, waaw, Aliou la ko daan woowee. Mu ni ma Alioune, Yàlla dafa dogal bi mu nekkee xale ci zahir, nga xam ne xale la, xale ci âge lañ koy compter. Mu ni bi ma ko yoree ca daara ja ca Gosaas, Yàlla def ñu bari fa lool ba jige daanaka 40 dongo. Bu ñu xëyaan, bu ñu demaan ci tool yi, dama leen di dooñ. Dooñ, pour xale yi xamul luy dooñ, mooy dañ lay jox benn sas bu ndaw, partie bu ndaw, boo ko jeexalee dañ lay jox beneen, nga jeexal ko ñu jox la beneen. Mais ñi nga xam ne dañoo yeex tout le temps seen dooñ, ñi pare dañ leen di jox, yow sa dooñ dala fay xaaraat, beneen dooñ xaaraat la fa, mais bala ngaa wàcc ci ngoon gi moom dooñ yépp di nga ko bay ala kulli xaalin. Mu ne ma nag Oustaz Alioune Guèye bi mu nekkee tout tànk ñu toll ci loolu, tool bu ma mas a am su ñëwee li muy jëkk a def ci tool bi mooy wut ay bant daa di samp jàkka, daa di wut ay bant nii samp ko, samp ko, def ko muy jàkkaam. Mu ne bu ñu xëyee ba ñëw ci tool bi, suñu commencé di dooñ, moom ci jàkka ji lay jawal. Bu demee ci jàkkaam jooju, foofu lay toog di julli, di naafila, di wird, ñuy dooñ ñun xale yi di bay. Dooñ wu ñu pare bàyyil ko fi, bu ñu dooñaatee bàyyil ko fi wasam, bu ñu bàyyi dooñaatee bàyyil ko fi wasam, ba keroog muy pare li muy def. Bu paree li muy def soog a commencé moom ay dooñam di ko bay, waaye mësul fanaanal benn dooñ ci tool bi itam. Kon kooku moo taxoon sama papa tudde ko turam woowu mu ko daan wooye léeg-léeg, mooy juddu baax. Am na ñoo xam ne dañoo dabaatal mbaax, dañoo dem ba nekk mag, seen xel ñëw, alors ñu bëgg lu baax, di gëstu lu baax. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba nekk mag, seen xel soog a wëlbatiku, ñu soog a bëgg lu baax. Mais Oustaz Alioune Guèye ba mu juddoo rek la Yàlla def ci moom mbaax fa tabarakallahu, te loolu ci sama làmmiñu waajur El Hadj Talla Guèye ci laa ko jële te mu yar ko fa tabarakallah. Oustaz Alioune Guèye nekkoon koo xam ni ku bëggoon Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ma ni ma sëñ Mor, gëstoo naa Yàlla ci côté bu nekk. Am na loo xam ne sax du neex a wax ci média, wax dëgg Yàlla, wante kuy wër te li ngay wër xamoo fu mu nekk, léeg-léeg ngay wër ba réer sax yow ci àll bi. Loolu moom rëbbkat yi sax dinañ ko xam. Booy rëbb ci àll boo miinul de, xamoo li ngay rab yi ngay rëbb fu mu nekk, mun ngay rëbb di wër ci àll bi ba ci yàgg nga réer, ba defa ni sax fi nga nekk foofu la, fekk du foofu. Nga demaat ba mu yàgg, Yàlla mi nga xamante ni moo mën a gindi, gindi la, xamal ne la fi nga nekkoon du fii, fii la.
Loolu dab na ko sax, moom moo ma ko wax. Loolu dab na ko ci wër bi mu doon wër sunu borom fa tabarakallahu. Waaye ala kulli xaalin, li ci am solo te am ci solo tey lu baax la, mooy Yàlla dimbali na ko ba gindeeku na ba mujj juboo ak boromam, ba xam ko xam gu wér goo xam ne fa tabarakallahu. Daf ma daan wax ni ma: "Sëñ Mor," ma ne ko ah, mu ne ma: "Na ngeen moytu tarbiya greffé." Loolu wax na ma ko ba tàyyi: "Na ngeen moytu tarbiya greffé." Ma ne ko: "Papa, luy tarbiya greffé?" Mu ne ma: "Bépp fruit boo gis mën nañ ko greffé. Noonu tam la ñu greffé sunu borom ci wut Yàlla. Am na ñoo xam ni tarbiya greffé la ñu am, maanaam doom ba nga witt dafa ni moom la, ndey ja du moom, dañ laa nax." Mu ni ma nag Yàlla pur et dur, yoonam wenn yoon la rek. Waaw, daf ko daan def, daf ko daan tudde tukki bi am yóbbal. Waaw, tukki bi nga xam ne dafa am yóbbal, ay tukki bi daf ko tudde woon tukki bi, tarbiya bi daf ko tudde woon tukki bi, daal di koy wutal ay yóbbal ak ay ngànnaay. Yóbbal yi nga xam ne da nga koy yore, xiif du la rey, weet du la rey, ba nga xam ne yooyu daf lay dab ci yoon wi ba nga wàññiku, ak gànnaay yi nga xam ne da nga ko war a am ba lépp lu la war a dogale ci yoon wi nga am ngànnaay boo xam ni moom ngay jëflanteek moom ba mën a continuer saw yoon. Ndax yoonu waaxu jëm ci Yàlla dafa sori te dafa jafe te liy dogale bari. Waaye moom ku Yàlla dimbali woon la ba xamal ko boppam, xamal ko boroomam fa tabarakallahu, ba mu juboo ak moom. Looloo taxoon mu juboo ak képp kuy dund. Alioune bëggoon na la ci xolam, bañul woon kenn fa tabarakallahu. Nekkoon nit koo xam ne ku bëggoon xam-xam la, parce que dafa daan wax ni léeg-léeg soo daan ñëw di wax ak moom ci yenn wax yu xóot yi, ci xam-xam yu xóot yi, maanaam ci wàllu xam Yàlla wala xaal xam leneen, daf naan la rek nanu commencé ca la Yàlla commencé woon ak sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko: "Oustaz, Yàlla lan la commencé woon ak sang bi?" Mu ne ma: "Iqra la ko waxoon, jàngal rek." Kon lépp lu waay bëggati ci wàllu Yàlla, nañ ko commencé ci njàng. Kon ku bëggoon njàng la, ku xamoon lan mooy njàng la, ku xamoon lan mooy xam-xam la fa tabarakallahu. Oustaz Alioune Guèye ku baax la woon. Ñun nag am nañ chance, yore woon nañu fa tabarakallahu. Bi ko dégg ngeen sang yi li ñu wax, suñu kilifa gu baax di Sëriñ Ibrahima Seck, ndax kilifa yàgg naa def loolu. Kilifa li ngay dégg équipe nationale yi wala équipe régionale yi di ko def, muy recruter joueur, loolu suñu mag ñu baax ñi dañ ko daan def. Dañ daan recruter ji, dañ daan dem jëli seen élément boo xam ne xam nañ ni poste bi moo ko mën a jouer, dañ ko doon dem jëli. Moo tax Oustaz Alioune Guèye, bi sëñ Ibrahima Seck xoolee xam ne daara ju mat sëkk, ju mag joo xamante ni doomi kër gi moo ko war a yor, ña mënatu la ñàkk ci dëkk bi, dafa dem jëli Oustaz Alioune Guèye, jëli ji ko ca Yaraax. Ñooñu bëggoon ko lool fa tabarakallahu. Mu nekkoon diggante Yaraax, Sibi Xutaan fa tabarakallahu. Ba léegi foo tudd Oustaz Alioune Guèye ci ñaari dëkk yooyu, xam nañ ko xam gu wér, xam ko ci Yàlla, xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëli ko, indi ko, daal di koy jox place, wax waa dëkk bi yépp nañu jël seeni doom jox ko Oustaz Alioune Guèye, daal di jël ay doomi boppam jox Oustaz Alioune mu di leen jàngal. Ñun ñëpp mu yore ñu fa tabarakallahu. Yàlla dimbali ko woon nag, mu nekkoon koo xam ni ndax njàngale du ñëpp a ko man, ndax dafa mel ni da ngay am xam-xam ba pare, Yàlla soog laa cëralaat ci wàllu njàngale leneen. Moom nag Yàlla cëraloon ko ci, ndax daf ñu daan wax ni na ngeen góorgóorlu ngeen jàng, ndax am ngeen chance ki leen yor di leen jàngal. Ku mu yor 2 at, te moom boppam la ci jublu woon, ku mu yor 2 at jàngal la 2 at, am nga formation wu 10 ans ci keneen kuy jàngale. Kooku nag ku Yàlla dimbali woon ba pare mu xam ndimbal li moom la woon. Te itam formation boobu 2 ans yi mu ñu yor wala un an et demi wala 3 ans, feeñ na ci képp koo xam ne jaar nga ci loxo Oustaz Alioune Guèye. Soo waxee dinañ la teg ci wàllu xam-xam foo xam ne sax sa xam-xam àggu fa, ndax formation bu baax, ndax njàngaleem bu baax fa tabarakallahu. Oustaz Alioune Guèye ci côté xam-xam ak jàngale, li mu bind bari na. Ku ñime woon tam mbindu way la, ndax dafa daan wax ni bari na lu ñu daan nettali ba ci ñun ci lañ ko mokkale. Dafa daan wax ni seen nitu Yàlla bu baax di suñu nijaay di Sëriñ Jóob Baaba dafa daan wax naan jigéen, xale ak jigéen loo koy jàngal te bëgg mu gaaw koo mokkal, da nga koy way. Waaw, moo taxoon sama nijaay Jóob Baaba sax woyoon way woowu ci njàpp: loxo, gémmiñ, bakkan, kanam, loxo, bopp, nopp, tànk. Waaw, jigéen ak xale dañoo gaaw a jàpp way. Moo tax Oustaz Alioune Guèye lépp loo xam lu ko ñoroon la, lu mu bëgg gaaw a dugal ci bopp xale yi ak jigéen ñi, daf ko daan def way. Moo tax li mu bind kenn xamul nu mu toll.
Li mu bind tashjiul xalafi dikra salaf bind na ko, bukaul muallim li adami taalim, taaxura ak taaxuraan bil arabi, yooyu yëpp fa tabaarakallah way na ko. Canaba gii nu nekk nii way na ko ay yoon yoon yoon. Canaba nag nekkoon dëkk boo xam ni daf koo gënal lépp ci àdduna. Daf daan wax naan fudul madinatul munawwar ak makkatal mukarram, Canaba gi moo ma ko gënal. Wax na ma ba tàyyi ni ma paap, sama yàpp yaram wi suufu si Canaba laa ko yéene. Waaw, ñaan na ci Yàlla ba tey, ñaan na ci Yàlla ba tey. Wax na ma it ni ma Canaba gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fi dëxal, ndax fu mu jaaroon di ñaan, di ñaan Yàlla settee ko, Yàlla leeral ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ma ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pap moo ma wax ni ma demal Canaba nga toog fa. Kon sallallahu alayhi wa sallam kon ci ndigal la fi toogee woon. Te kooku ma tudd itam sëñ ji sëriñ Madické, Oustaz Alioune Gueye, ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi jox ko cër bu wér, parce que moom moo ma wax te incha allahu duma ko fenal mukk. Oustaz Alioune Gueye moo ma wax ni ma ci benn waxtaan bu yaatu bu ma doon waxtaan ak moom, boobu maa ngi dëkk fële ci néeg bële Ndiame Gueye dëkk tey, nga xam ne sama néeg yaay la woon, ci sama bâtiment papa bële ci digg bi, foofu laa dëkkoon. Boobu ma tëjoog moom ci nekk ñuy waxtaan. Am na ay problème ñu doon waxtaanee ci sunu diggante, ci tariixa bi, ci nangam nangam, ñu waxtaan ci. Waaw, mu wax ñu ci, mu wax ma ci loo xamante ne ba àgg ci moom, mu ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koy gis ci heure bu ma ko bëgg a gisee, amatul waxtu, heure bu ma toogee ba bëgg koo gis rek dama koy gis sallallahu alayhi wa sallam. Ku dem nag ba àgg ci maqaama moomu, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla kenn weranteetul la nga doon ci sa diggante ak sa borom, kenn weranteetul joxe gi nga joxante loxo ak sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag émission la te àdduna tukkeegul, ñu ñamale loolu rek ci Oustaz Alioune Gueye. Bu beneen yoonee xëy nañ dinañ dem ci mbokk gi, ni mu bëggee woon mbokk yi, ni mu fonke woon kilifteef, ni mu bëggee woon nit fa tabaarakallaahu, ak ay doxalinam ci wàllu biir këram, ay soxnaam, ni mu leen doon organiser, ni mu leen doon bégale. Demoon na sax ba bind xasida sax ci ay soxnaam. Yaa maam ñaaña Zeynabu, yaa Balxiisu awlaadi kunu ma'i daiman fi diini lillahi. Yooyu yëpp nga xam daf doon toog fabeem, doo soxna yi toog, doom yi toog, mu leen di way di leen bégal. Nitu Yàlla ku mat sëkk la woon, koo xamante ni amuloon benn rëy rëylu, daana rawante ak ñoom. Toog naa ba tàyyi muy def sport ci digg kër gi, di daw di ñëw, ñu koy ree, muy daw di leen àkk, di delluwaat, di dem ci màqaama bi mu amee woon. Yàlla na nu Yàlla fayal Oustaz Alioune Gueye, fayal nu ay waajuram, fayal nu borom dëkk bii di Seydul Mujaahid Maam Ahmadou Ndack Seck, mi nga xam ni moo suuxat ci dëkkam bi li nga xam ni kuy nitu Yàlla bëgg nga fee dund, bëgg nga fee jaamu Yàlla, bëgg nga fee dee, bëgg nga fee dekkee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyuwaat sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, di nuyu sëriñ Madické, di nuyu ñi àndal plateau bi, di nuyu di ziar ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla boole. Seen mbokk, seen xarit El Hadji Pape Mor Gueye, xalifa Tafsir Mor Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jii ñu ngi fii ci kër Baye Serigne Talla Gueye. Baye Serigne Talla Gueye nekkoon xalifa Mamour Gueye, fa tabarakallahu, ak njaboot gi fii la ñuy defee seede bi. Ki ñu koy defal nag, yaakaar naa ni jaadu na tey ñu defe ko ci kër gi, ndax mooy oustaz Alioune Gueye. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na Yàlla def mu dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mën naa dëkk ak moom, ndax ku ko bëggoon la, ku ko dundoon la, ku jeexoon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam la. Jamono yi muy dem Makka, ñu bare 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 dañ doon tiit naan Oustaz Alioune Gueye du dellu si, ndax jeex gu mu jeex ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey jii bu ñuy wax ci moom, liñ ci xam, mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp. Mag ñee ñu ko gën a xam fuuf, fa tabarakallahu. Ñoom ñi ko jëli woon indi ko fii ci Thiénaba, ni ko jàngalal xale yi, suñuy doom. Ñun ñi ñëpp ci moom lañ nekkoon. Waaw, ñun ñi ñëpp ci moom lañ nekkoon. Sëñ Cheikh Tidiane Seck, Sëriñ Souleymane Seck, fa tabarakallahu, bari woon nañ Thiénaba, Thiénaba gépp, Thiénaba gépp ci moom lañ nekkoon di jàng xam-xam, fa tabarakallahu. Yàlla dimbali na ko it ba ko mu jàngal, lim la jàngal dootu ko fàtte. Waaw, lim la jàngal dootu ko fàtte. Loolu ko Yàlla dimbalee woon ci xam-xam. Ku mu jàngal rek, lim la jàngal dootu ko fàtte. Kooku mooy Oustaz Alioune Gueye, nit ku baax, nit ku gore, nit ku bëgg woon maam Amary Ndack Seck, nit ku ko séddoon, nit ku defoon ay abyaat ci moom la. Waaw, def naa ne tubnal masajidu Wala awlaadu julluhumu bayna sawaari li'bun duna taalimi. Mu demoon ci wàllu njàng mi, duggaat ci yaa xaw mi waa Thiénaba inni udhakirukum harban li diinikum, ca maam ya daan géeyo fa tabarakallahu. Lépp lu doon jariñ lislaam rek, lu doon jariñ lislaam rek, da koy woy rek, xale yi daal koy chanté fa tabarakallahu. Jamono bi sëñ Abdou Lahad Mbacké di ñëw di ci sëñ Ibrahima Seck di ko seet si, di ko gane si, ñun ñii ñoo doon santel sëñ Abdou Lahad Mbacké fa tabarakallahu. Duñ ko fàtte benn yoon. Mu nekk ca sanc ba bi sëñ Ibrahima Seck génnee, ñu santeel ko ak sëñ Abdou Lahad, ñu santeel ko sëñ Abdou Lahad kontaan lool. Sëñ Ibrahima yëkkati loxoom daal ni sama loxo bii day yéen ñëpp teg ngeen seen loxo, teg naa ko loxo sëñ Abdou Lahad, bu kenn jóg, bu kenn déplacé fa tabarakallahu. Oustaz ku baax la woon, ku yiw la woon, ku tedd la woon. Daana wax naan sama yaram, sama ruu, sama jëmm, lépp yi Thiénaba laa ko yéene. Waaye yaakaar naa ne Yàlla fay na ko, Yàlla fay na ko ci zaahir, fay na ko ci baatin. Daara alquran ji mu bëggoon samp ko, bëgg koo samp Thiénaba, yàgg koo ñaanlu comme kilifa gu mu gis ni la ñaanal ma ci sama daara ji, ñaanal ma ci sama daara ji. Daara jooju samp na te Oustaz Alioune Gueye ne nelawul. Waaw, ba asam tey jii njabootam ñi mu jàngal alquran ba ñu mokkal fa nekk ay haafis, ñoo nekk ci daara ja taxawee ko ba ñoom ñëpp ay Oustaz Alioune Gueye lañ. Koo ci xool rek Oustaz Alioune Gueye ngay gis fa tabarakallahu. Kii ko wuutu ci Pape Mor Gueye fa tabarakallahu, moom itam di tafsir Mame Mor Gueye, moom wuutu ko nekk xalifaam tey jii, moom itam fa tabarakallahu ci loolu lay yëngu, ndax gàmmu Thiénaba gépp gépp ci sëñ Thiénaba ci loxoom la ko teg. Ibnu Muhayib moo ciy fanaan ak njaboot gi yëpp fa tabarakallahu. Kon Oustaz Alioune Gueye doona bi fa tabarakallahu leer na. Waaw, baatin bi nag mooy fi ñu ko denc ak maam Amary Ndack, amul kenn, amul doomu maam Amary Ndack, amul sët bu ko jigéen. Waaye Oustaz Alioune Gueye boo doon nat ki gën a jige maam Amary Ndack fi ñu ko denc ak maam Amary Ndack moom lay doon. Kon lu ko Yàlla faye la tabarakallahu, mooy doon yaram wi ci boppam Thiénaba la ko yéene. Yàlla maam Amary Ndack faye ko lool nag far.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.